Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene rek woyaat ci jotaay yi nga xamante ni dañ koo jagle woon jàngat ci téere wi di al urjuza al miiya bi nga xamante ni ay way la yu ñu tëgg di ci tracé dundu gën di mbindeef di yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mbokk jullit ñi, bu ñu fàttalikoo ci jotaay bi weesu, ñu ngi nekkoon rek di leeral le borom téere bi rotal ca tudd ci lenn ci dundub yonent bi alayhi salaatu wassalaam laata sax yonde bi di ko dat. Mu waxoon ginnaaw bi mu tuddee sëy ji mu façon digganteem ak suñu yaay ju baax joojo di Xadija bint Xuwaylid. Mu waxoon ni ay doom soqeekoo nañu ci boobe sëy. Mu ne doomam yépp sax ca boobe sëy lañu soqeekoo ba mu des rek Ibrahim. Ñu leeraloon ni Ibrahim boobe ndeyam mooy Maria bint Shamoun al-Qibtiya. Loole dina ñëw ci biir téere bi bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Gannaaw loole nag mu tàmbali moom borom téere bi lim yooyo doom Yàlla wasagale yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ci soxnam ju baax joojo di Khadija radiyallahu anha. Mu waxoon ni ki ci jiitu mooy Alqasim. Alqasim, leeraloon nañ ne Alqasim boobee li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi moom mooy taaw yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mooy taaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it doomam yépp moom moo ci njëkk faatu, moom Alqasim. Waxoon nañu it ni yonante bi moom kooke dañ koy dàqantale, moo ni yonante bi dañ koy wax Abul Qasim, Abul Qasim. Waxoon nañ ni kooke boroom xam-xam yi wute nañu ca ba muy faatu ñaata la làqoon ci ay at. Ñi ne at laa moom, ñi ne at ak genn wàll, ñi ne demoon na bay dox, ñi ne demoon na ba commencé sax di war lii di gàtt yi, mooy gëléem ak mbaam ak yu ni mel. Ginnaaw gi nag mu tuddoon beneen doomu yonent muy Zeynab, muy Zeynab di doomu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waxoon nañ ne boroom xam-xam yi, ñenn ñi ne nañu, wala boog li gën a siiw ci waxu boroom xam-xam yi, moom mooy doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jigéen bu mag ci doomam yu jigéen yi. Yonent bi ñeenti doom yu jigéen la am, ka ca mag li gën a lëng ci waxu boroom xam-xam yi moo di Zeynab. Ñenn sax ci boroom xam-xam yi dem nañu ba di wax ni Zeynab sax mooy taawam, mooy taawam, waaye li jiitu ñu jiitaloon ko mooy ni ak Qaasim mooy taawam, looloo gën a wér. Waxoon nañ ni Zeynab boobee nag, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi ko mayoon doomu ndijaay, mooy doomu ndijaayu Zeynab. Doomu ndijaayu Zeynab lañ ko may, mooy borom këram ak moom ay doomu ndijaay lañ, ndax ndeyam mooy kan? Khadija bint Xuwaylid. Jëkkëram di Abul Aas, Abul Aas, Abul Aas ibn Rabi, Abul Aas ibn Rabi. Abul Aas boobu ibn Rabi, baayam mooy kan? Baayam mooy kan? Ah, waxoon nañ ko di Abdullah. Baayam mooy kan? Waxoon nañ baayam mooy Haala ibn Xuwaylid. Haala ibn Xuwaylid nekk càmmiñu Khadija bint Xuwaylid.
Waxoon nañ ni Zeynab boobe radiyallahu anha ba yonent bi gàddee, moom it gàddaay na ci qissa bu nit ñi xam. Gàddaay na moom it, jógee fële ca Makka dem ca Madina. Boobee nag jamono borom këram moom boobee di Abul Aas tuubagul dugg ci lislaam, tuubagul dugg ci lislaam, mu bàyyi ko fële ca Makka. Ba jëmi jamono ci la kookee ñëw Medina, daal di gàddaay moom it. Ba mu gàddaayee, yonent bi delloo doom ji di Zeynab ci moom, mu nekkaat ñu sëy wi, ñu delloo ko. Waaye ba mu koy delloo nag, ndax ca takk bi jiitu bi rek la boobee la bàyyi mu wéy, wala dañoo fas sëy wees, loolee borom xam-xam werante ci. Ginnaaw loolee nag, mu ne Ruqayya. Ruqayya kookee di ñaareelu doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jigéen, ñaareelu doomu yonent bu jigéen. Ñenn ñi ne moo mag ci doom yu jigéen ñi, ñenn ñi ne moo gën a nekk ndaw, waaye li gën a wér mooy ni moom moo topp ci Zeynab, moo topp ci Zeynab. Moom nag Ruqayya, yonent bi mu ko mayoon kii di Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan di kàngam ci kàngamu lislaam yi, nekk ca bokk ca xalifa yi nga xamante ni gannaaw yonent bi alayhi salaatu salaam ñoo jiite xeetu lislaam. Yonent bi kookee la ko mayoon, ñoom ñaar ñu ànd daal di gàddaay jóge Makka dem fële ca Habasha, muy Éthiopie ak Érythrée. Dina ñëw ci biir téere bu soobee borom bi salawaatu, bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Foofee nag ba ñu demee foofee, Yàlla may leen ab doom muy Abdillah, muy Abdillah mu juddoo foofee ci bilaadul Habasha, ci dëkku Éthiopie ak Érythrée. Doom jooje lañ doon dàkkantele Usmaan, ñu ko Abu Abdillah. Ginnaaw bi ñu dellu si waat Makka, ginnaaw bi ñu ñëw Medina, daa di gàddaay. Ruqayya boobee nag ca laata ñuy dem xare Badar mu feebar, mu feebar. Feebar bu ko daloon nag dina ñëw ci biir ban feebar la. Feebaru ngas. Moo ngas lu bëri lu muy dal xale lay dal, mais day dal mag nag. Dina ñëw ci biir téere bi ci gazwatu Badr insha Allah. Boobee feebar moo ko sonaloon trop, radiyallahu taala anha. Ñoom ñu génn, yonent bi looloo tax yonent bi bàyyi woon ci ginnaaw xare Badr, mu bàyyi Usmaan mu nekk Medine, demul. Looloo tax demoon. Du dégg benn yoon lu siiti di wax. Loolu mooy sabab bi, loolu mooy sabab bi. Moo tax dina ñëw ci xare Badar ba ñu indee màng gi, mooy lu ñu jëlee ca, waaleykum salaam wa rahmatulah, lu ñu jëlee ca xare Badar, lu ñu jëlee ci xare Badar, yonent bi daf cee jël aw wàll, aw nal jox ci Usmaan ibn Affan. Usmaan ibn Affan dina ñëw ci kanam bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Ala kulli haal, ci jamono jooju mu feebar, ñoom ñaar ñu des foofee biir Madina, yonent bi génn salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ca bésu xare Badar nag ci la ko Yàlla moom, ci la ko Yàlla moom mu faatu. Ba jaamarloo bi amee ba Yàlla namal jox ndam ji waa lislaam, yonent bi yónnee koo xam ne day ñëw waa Médine xabaare leen xabaar bu neex googee, muy Zayd ibn Haritha, muy Zayd ibn Haritha. Ba Zayd yegg see Medina pour wax leen loole, muy fekk ñuy suul Ruqayya radiyallahu taala anha. Ginnaaw loolee nag mu ne wa Fatima. Fatima nag mooy caatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu gën a wér, mooy caatub yonent bi. Aïcha radiyallahu taala anha day wax ni xamul ku gën a nduroog yonent bi ko Fatima, ku gën a nduroog, même doxin ñoo ko nduroo ñoom ñaar, moom Fatima, te moo gën ci doomam yi, moom Fatima, moom it la ci gën a bëgg, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Fatima boobee nag yonent bi mu ko mayoon bay doomu bay taxam boobee di Ali ibn Abi Talib, di kanfore bu mag ci lislaam. Ay jaar-jaaram dina ñëw ci biir téere bi incha Allah. Ba mu leen mayee ñoo ñuy sëy, Yàlla may ko ci ay doom, may ko ci ay shérif, may ko ci ay doom, Yàlla may ko ci ay doom. Bokk na ci Alxasan, Alxuseyn, Almuhsin, Zeynab, aywa, Umu Kalsum, Zeynab, Umu Kalsum. Umu Kalsum boobe dina ñëw ci qissatu Umar, mook Umar kan la sëyal ci saxaaba yi, pour wane rek ahlul bayt ak saxaaba yi. Umu Kalsum, ñooñu muy juróom yooyu ca la ko, ñooñu ay doomu Ali lañu radiyallahu taala anhu, ak ki nga xamante ni mooy Fatima. Ginnaaw loolee nag mu ne Umu Kalsum ak Umu Kalsum. Umu Kalsum nag moom it di doomu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di doomu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, di doomu yonant bi. Umu Kalsum nag, yonant bi fële ca Makka da ko mayoon aw jëkkër, may ko Utba ibn Abi Lahabin, Utba ibn Abi Lahabin. Waaye nag jébbalaguñ ko woon kooke, dañoo takk sëy wi rek di xaar. Ginnaaw bi nag bee li Yàlla def def ko, kii di yonant bu mag bi ñëw, Abu Lahab bokk na ci ñi ko njëkk a weddi. Dina ñëw ci kanam bu yonant bi commencé wooteem bi, dajale leen fële ci doj boobee ñu tuddee Safa. Moom li mu ko wax ba laaye yooyu Yàlla wax ci Alquran, tabbat yadaa, ba mu jeex daal di wàcc. Ba saar woowee wàcce nag, Yàlla di ci xamal ni nit ku bon kooke li koy xaar mook soxnam gu bon googe Umu Jamil mooy safara. Ci loolee ci la Abu Lahab wax doomam jooy di Utba ne na fase kii doomu yonant bi, muy Umu Kalsum, doomu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ci la ko Utba daal di koy bàyyi. Bu ko bàyyee nag ñu ñëw, ba ñu ñëwee Médine ba Ruqayya gaañoo, après ci la yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi may Umu Kalsum bi Usmaan, may Umu Kalsum Usmaan. Umu Kalsum nag mu ngi gaañu moom, ñoom ñaar amuñu doom. Mu ngi gaañu ci atum juróom-ñeenteelu at ginnaaw gàddaay bi. Yonent bi jullee ko, daal di koy suul, Umu Kalsum. Fatima moom dina ñëw ci, mu ngi gaañu ginnaaw yonent bi 6 weer, comme ni ko borom téere bi di waxee ci kanam. Ginnaaw bu mu tuddee doomam yu jigéen yooyu nag, doomam yu jigéen yooyu borom xam-xam yépp dañoo dëppoo ni ñii ay doomu yonent bi, ki amul ci werante ni ñeenti doom yu jigéen la. Comme it amul werante ni Qaasim bi mu jiital doomam la. Comme it amul werante ni Ibrahim bi nga xam dina ñëw ci ginnaaw juddoom ak faatoom, kookee doomam la. Yi amul werante. Mooy juróom benn yi amul ci werante, ñeenti jigéen ñi ak ñaar ñu góor ñi di Qaasim ak kan ak Ibrahim amul werante. Mais ñi mu nar a tudd nag, foofu la werante bi am, ak ñeneen ñoo xam sax bàyyi na leen, ak ñeneen ñoo xam ne sax bàyyi na leen, muy at-Tahir, at-Tayyib, Abdullah. Li gën a wér mooy ni mu ko jiitalee moom mooy ñett ñii, ñetti lim la, ñetti tur la, waaye kenn moo ko moom, kenn moo ko moom. Moo ni at-Tahir, at-Tayyib, ñoom ñooy Abdullah, ñoom ñooy Abdullah. Abdullah la ñuy woowee at-Tahir, di ko woowee at-Tayyib. Benn nit la, comme ni ko Ibn Qayyim waxee, as-sahih annahuma laqabaani lahu. Lu gën a wér mooy ni ñaar yi ay dàkkantal la rek, ay dàkkantal yu ñu koy dàkkantalee. Borom xam-xam yi nag wax li tax ñu koy dàkkantalee ñaari tur yooyu. Moom Abdallah la tudd, waaye li tax ñu koy waxee at-Tahir, at-Tahir mooy lan ci arab? Ku laab. At-Tayyib, ah, ku sell. Aywa, mooy ku sell. Inna Allaha tayyibun. Ay borom xam-xam yi nag di wax nañ ni li tax Abdallah ñu koy dàkkantale ñaari tur yooyu, ndaxte dafa juddu ginnaaw ba yonant bi nekkee ab yonant. Looloo tax ñu koy waxee ab taahir wa ak ab tayyib, Abdallah. Mu tudd nag ne am na ñeneen ci borom xam-xam yi nag, mel ni Ibn Ishaq, ñoom waxuñu loolu, dañ ne ñetti tur yi ñetti nit ñoo ko moom yu bokkul. Moo ne yonent bi am na doom bu tudd ab taahir, am na doom bu tudd ab tayyib, am na doom bu tudd Abdallah. Waaye li gën a wér nag mooy ne benn nit la, benn nit la, mu tudd Abdallah, ñu koy dàqantale léeg-léeg ak taahir, léeg-léeg ak tayyib. Waxoon nañ ni am na ñeneen ñu ci rax, yeneen borom xam-xam tudd nañ ne am na doom bu tudd Abdul Manaaf, ñenn ñi wax nañ loolu.
Ñenn ñi am na doom bu tudd al Mutayyib, ñenn ñi al Mutahhar, mais yooyu wéru, yooyu wéru. Kon boog li wér mooy doom yi ñaata lañu? Doomu yi mu am mook Xadija, ñeenti ñu jigéen ñi la: Zeynab, Ruqayya, Umm Kalthum, Fatima, Qasim, Abdullah, muy juróom benn, muy juróom benn. Juróom ñaareel bi mooy Ibrahim, mooy Ibrahim, mooy Ibrahim, mooy Ibrahim, mooy Ibrahim. Mu ne nag ñii ñëpp ci dundam lañu gaañu, doom ñii yëpp ci dundam lañu gaañu moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba mu des kenn rek muy Fatima. Fatima moom mu ngi gaañoo ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam 6 weer la dund. Comme na Aïcha wax ni Fatima aashat baada rasulillah sittat ashhur, loolu la Aïcha di wax, sitta ashhur. Ginnaaw loolee nag am na lenn lu ñu waxoon sax ci dars bi, mais xam naa dañ koy bantuwaat, parce que mbokk yi ne nañu bañ koy enregistré leerul. Waaw, dañ koy enregistré leerul, dafa dog. Ah, incha Allah. Wa baada xamsi, waaw, wa baada xamsi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما أندثر، وحكموه ورضوا بما حكم في وقع ذاك الحجر الأسود ثم.
Ginnaaw loolee nag, dugal ko. Ginnaaw loolee nag muy wax ba tey rek ci dundub yonent bi laataa muy gaañu, laataa muy nekk yonent. Mu ne gannaaw gi mu amee nag moom yonent bi lu tolloog 35 at, fekkee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabax bi ñu tabaxoon Kaaba gi. Jamono ji nga lamma andatha, jamono ji nga xamante ni kaaba gi nërmelu woon na, daal di daanu. Andathar yani inhadam, inhadam, indathara yani inhadam, ba mu daanoo daal di màggat, daal di daanu. Boo ko jullit ñi, lu ñu xam la ni kaaba gi ci arab yi lu rëy la ci ñoom, lu rëy la ci ñoom laata sax lislaam, ndaxte seen maam di Ibrahim ak Ismail ñoo ko tabax. Romboon na ba ñuy wax ca Abraha ba mu jógee fële ci Yaman, waroon ñay wa ngir daaneel kaaba gi. Romboon na ñu waxoon ni arab yi saa su ne rek, at bu ne dañ doon jóge ci gox-goxaan yi di ñëw Makka di aj di delluwaat. Makka mooy dëkk bu gën a mag ci ñoom, ndax seen kër bi nga xamante ni ci dogalub Yàlla seen maam googee di Ibrahima, Ismail dago tabax nañ ko, foofee lañ ko tabax ci Makka. Waaye nag ci jamono jooju ba yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tollee ci 35 at, jamono jooju kaaba gi dafa commencé xubi daas, màgget. Kaaba gi ni ñu ko tabaxee woon, dañ doon jël xeer teg ko ci beneen xeer, xeer teg ko ci beneen xeer, waaye doon ñu si doon def ban, ndax ñoom ban lañ doon tabaxee, ban doon ñu doon def si diggante ñaari xeer yi ban. Waaw, ba xeer yooyu commencé di xar. Kaaba gi tamit guddul woon kon ni mu guddee léegi, waaye doomu aadama bi bu taxawoon kaaba gi moo koy sut tuuti rek, moo koy sut tuuti. Buntu kaaba gi tamit dafa suufe woon, léegi dafa kawe, dafa suufe woon buntu kaaba gi, ba lakk ab lakk sax daay mos na si tàkk kaaba gi. Nit tamit ku mu neexoon da ngay ñëw rek ubbi bunt bi daal di dugg. Ca loolee ci la benn nit bu ñu tuddee Malix ñëw ubbi kaaba gi, cuuraay yi fa denc pour di fa cuuraay kaaba gi, mu daal di rot lépp, daal di koy jël foog yóbbu, sàcc sàcc. Ah, bu doon taw, léeg-léeg bunt bi taw bi da koy daaneel. Ñoom nag ñu daje, waa Quraysh daje, ñoom ñoo yore mbir mi, ñoo yore mbir Kaaba ga. Ñu daje ragal ni ah, ndox mi de dina dugg ci biir Kaaba gi, dina dugg ci Kaaba gi, te tamit amul benn sécurité, ndaxte Malix mu ngi nii dugg sàcc mbir yi. Ñu daje ñu ne ah, Kaaba gi daal dañ ko war a toj tabaxaat ko, dañ ko war a toj tabaxaat ko. Ñu ne waaw, nañ ko toj tabaxaat ko, waaye nag pour def loolee dañuy soxla lan? Koom, xaalis. Dañuy soxla xaalis ak tamit ay manœuvre yu siy liggéey. Ñu dajale ay manœuvre ne nag ah, nañu dajale xaalis, waaye nag dañuy sàttante suñu biir ñun Quraysh, bépp xaalis bu ñu dugal ci tabax ci Kaaba bi na nekk bu lew, lu xaram lu ci dugg. Subhanallah, xoolal ñi lan lañuy jaamu, ay xërëm. Tey jii da ngay gis benn waay boo xamante ni day simof, fecckat simof la, gaye ci xaalis ñëw benn dëkk bu mel ni benn dëkk daal ci dëkk Sénégal yi, jële leen tab ci jàkk ji wala tabax jàkk ji, jàpp ne moom daga na xaalis bi. Waaye ne est-ce que allahu akbar, kii ku baax la, ku baax la. Ñii ay jaahiliyiin lañu, mooy ni dañuy jaamu xërëm, dañuy jaamu ay xërëm, jaamu leneen lu dul Yàlla. Mais xam nañ ni kër gii di Kaaba gi lenn rek moo fa war a dugg, mooy lu lew. Ba ñu waxee loolu, ñu dëppoo ci loolu, ñu dajale, ñu ne ah, mahrul baxi mooy jigéen buy jaay boppam, buy jaay boppam, xaalis googee mu ciy góob du dugg ci Kaaba gi, muy benn. Riba du ci dugg, riba du ci dugg. Xam nañ ni arab yi amoon nañu benn riba bu ñu tuddee riba al jahiliya, mooy riba nasi. Riba nasi tey jii bu ñuy jàng wala boo delloo ci téere fiq yi di jàng kitaabu buyu, di nga gis boo ñëwee ci buntu riba am na ay xaaj yu bëri, waaye mën nga ko delloo ci ñaar ñi: riba al fadl ak riba nasi. Riba fadl mooy lan? Man am naa potu tàndarma, mooy andaaru tàndarma. Andaaru tàndarma mooy lan? Potu tamaate yu mag yi am naa ko ba mu fees ak tàndarma, muy àndaar. Aha, Abdallah bi am na ñaari àndaar, am na ñaari àndaar moom yu fees. Moom mu ne ah, ma jël jox ko sama benn àndaar ndax sama tàndaar moo gën a baax. Man maa ngi yore tàndarma Medina, moom mu yore tàndarma Tunisie, sama bos moo gën a baax. Ma jox ko sama benn àndaar boobee, moom mu jox ma ñaari àndaaram. Loolee riba la, riba fadl. Mu dafay dañoo wuppante te ñoo bokk même xeet, tàndarma la, tàndarma la. Loolee riba la. Ah, ñoom nag arab yi li feesoon ci ñoom beneen façon riba la, mooy lu tuddee riba nasi. Mooy lan? Abdallah bi ñëw na lebal ma 5000 francs, ñu dëppoo ni ah, bu ñu umee koor, bis bu jëkk ci koor wi dinaa ko fay 5000 francs. Ñu dëppoo ci loolu, mu jox ma ko. Mu ma ko joxee ci weeru baraxlu, mooy Shaabaan. Baraxlu boobee ba mu jeexee, ñu wum koor, mu ñëw ne ma ah, diw, indil ma samay 5000. Man ko ah, Abdallah de fu mu ne nii yor ma dara, fu mu ne nii yor ma dara. Mu ne waaw, mun naa la may de bee weeru acc ba ñuy acc. Ñaata weer la yokk? 3 weer. Waaw, 3 weer yooyu nag, weer bu nekk da nga ma ci dañ koy def mu nekk 1000 francs. 1000 francs ñetti yoon muy ñaata? 3000. 3000 boo ko tegee ci 5000 ñaata lay nekk? 8000. Mooy ni da nga may fay 8000. Booy fay léegi 8000. Mooy yéexal na fay wi, waaye yokk na ca li ma ko war a fay. Boobee feesoon ci ñoom, boobee feesoon ci ñoom. Léegi nag ñoom ñu dëppoo ni riba googee, xaalisu riba daal du dugg ci jàkka ji, muy ñaar. Xaalis jigéen bu jaay boppam du dugg ci jàkk ji, xaalisu riba du dugg ci jàkk. Wa mazlama, xaalis boo xam ne tooñ la, mu xam ne façon tooñ bu mu mënti doon, këf nga xaalisu nit, nit jox na la lenn alalam nga tëdd ci ne dee dak musu la jox dara ak yu di mel nu mu mënti doon, du dugg ci jàkk ji. Ca loolee nag la ñu dajale, waaye ba ñu dajalee loolee nag li ñu am ci xaalis bëriwul, li ñu am ci xaalis bëriwul. Ñu ne dinañ tabax Kaaba gi. Looloo tax ñàkk xaalis bu bëri googu moo tax ba tey Am na lenn loo xamante ci kaaba gi duggul ci kaaba gi ci tabax bi. Tey jii boo ñëwee, morso bi ñuul bi ngay gis noonu mu taxaw noonu, ci am na benn wàll mooy chamal, di nga gis benn miir boo xamante ni bu xaw a toll nii, bu weex nii, ñu ko du al xijr xatim. Loolee ci kaaba gi la bokk, loolee ci kaaba gi la bokk. Mais ñàkk xaalis bu bari moo tax ñu génnee ko. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ajee wala aj bi wala fatu Makka ashakk minni, mu wax na Aïcha radiyallahu taala anha: lawla anna qawmiki haditha ahdin bil kufri la hadamtu alkaaba wala banaytuha ala qawaidi Ibrahim wala jacaltu laha baabayn, baaban yadxuluuna min wa baaban yaxrujuuna min. Alayhi salaatu salaam mu ne Aïcha, bu nekkul woon si xeet wi muy Quraysh, ay tuubeen lañ, ñu ngi soogay tuub, dinaa toj kaaba gi yëpp, dinaa ko toj, tabaxaat ko comme ni ko Ibrahim tabaxee woon. Bu boobaa da ciy dugal loole, defal ko ñaari bunt, bunt bu ñuy duggee ak bu ñuy génnee. Mais nag dafa am nu mu bañ moom yonant bi, moo tax def ko. Loolee dina ñëw ci ñun ci daawa ak muraatu al masalih, ci daawa nu ñu koy defee ak muraatu al masalih. Looloo tax loolu xijir boobu génn. Bañ koy tabax nag noonu, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee woon nag boobee tabax, salawaatu rabbi wa salaam. Yonant bi sax da cee bokkoon, moom ak ay bayti xam al Abbas ak ñooñu, dañ doon yenu xeer ak ay waxambaane di yenu xeer yi di ko indi. Waaye balaa ñu koy tabax nag, balaa ñu koy tabax, dajale nañu xaalis bi, indi nañu ñi nga xamante ñooy manœuvre yi. Waaye léegi nag dañ ko war a toj, tabaxaat ko. Quraysh nag ragal loole, ñu ragal toj, ku nekk ci ñoom ragal toj. Xam nga Sénégal yi bu ñuy def ay autoroute ak yu mel noonu, guy bu ñëwee dañ koy teggi, guy bu ñëwee dañ koy teggi, neen dañ ko ragal, te nit ñee ngi fanaan suuf guy, dara du leen dal. Arab yi nag ñoom ñu ragal toj boobee kaaba gi, ñu toog. Li la ñu ragal ko, dañoo fàttaliku li daloon Abraha, dañoo fàttaliku li daloon Abraha. Ndax ñenn ñuy dund ci ñoom tey ji, Ibn Abi Quhaafa, Abu Talib, ñoom ñëpp fekkee nañ loolu. Ñu ragal kenn ci ñoom jéem a dugg ci loolee li daloon Abraha, Yàlla alak leen. Ñu ragal loole arab yi, arab ca loolee ci la Alwalid ibn Mughira, Alwalid ibn Mughira al-Makhzumi mooy bàyyu Xaalid ibn Walid, kookee daal di ñëw ne leen: yéen toj gi ngeen bëgg a toj kaaba gi, loo leen ci namm? Yiw la wala lu bon ngeen ci namm? Ñu ne yiw lañ ci namm. Mu ne kon nañ ko toj. Daal di jël semmiñ dem toj wàll gi nga xamante ni moom ak xeetam Maxzum. Loolu dañ ko tudd léegi ci kanam. Loolu foofu lay war a toj. Mu toj loolee. Quraysh ñi des ci Quraysh yëpp ne nañ ko xaar, nañu xaar bu ëllëg, kenn bu mu toj, nañu xaar ba ëllëg. Bu yeewoo ci jàmm, bu yeewoo ci jàmm, ñu yeggali li mu commencé woon. Bu ko dara dalee nag, ñu dem foog xeer yi desoon, xeer yi mu tojoon, delloo ko place, delloo ko ci place. Ba ñu yeewoo, mu yeewu ñëw ci jàkk ji, dara dalu ko. Ci la ñu ànd ak moom toj jàkk ji. Bañ koy toj nag, xam nga kaaba gi, boo xoolee ni kaaba gi ñaata wet la am? Ñeenti wet la am. Kaaba gi ñeenti wet la am. Am na wet boo xamante ni mooy wetu buntu bi, shiqqul baab, wetu buntu bi, wetu buntu bi. Booy xool ni kaaba gi fu buntu bi féetee, ñu ne côté bii na ko Bani Abdi Manaaf ak Bani Zuhra ñoo koy toj, mooy xeetu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Bani Abdi Manaaf ak Bani Zuhra. Bani Zuhra mooy xeetu yaayam, Bani Abdi Manaaf mooy xeetu baayam. Ñu ne ñooy toj wàll gi nga xam ne fa la bunt bi nekk. Leer na de mbokk yi. Am na benn, xam nga kuy xool, kuy seetaan télé, di nga gis côté bi nga xamante ni fa la nit ñi dugal seen kii, seen bopp di fóon xeer yi. Loolu lañ tuddee ruknu al xajar al aswad. Foofee ñu ne foofee nag ba feneen fi, lii mooy côté bunt bi, ñu ne foofee ba ruknul yamaani, loolu Bani Maxzum ñoo koy toj. Ñaar ñooñu ñu gën a mag ci Quraysh, Bani Maxzum ñoo koy toj foofee, ñoo koy toj. Mooy ni kaaba gée ngi, lii mooy kaaba gi, fii mooy côté bi bunt bi nekk, Bunt bi fii Bani Abdu Manaaf ak Bani Zuhra ñoo koy toj. Lii mooy ruknal yamaani, lii mooy rukn bi nga xamante ni Xajar Aswad fa la nekk. Ñu ne fi Bani Maxzum moo koy toj ak ñenn ci waa Quraysh. Lii ci gannaaw noone, ginnaaw Kaaba gi, zahral Kaaba. Waaw, li féete beneen côté bi, bunt bi fii la féete beneen côté bi, boo jëlalee bunt bi beneen côté bi, ñu ne lii ñii ñoo koy toj, nu mu tuddi, Jumax ak Sahm, Jumax ak Sahm. Lii nag ñu ne Bani Adi ñoo koy toj ak Bani Abdiddar ñoo koy toj. Bani Adi, Bani Asad, Bani Abdiddar, ñett ñoo koy toj. Ci loolee lañu toj Kaaba gi, ci loolee lañu toj Kaaba gi. Yonant bi bokk loolu lay wax fii nag ni yonant bi boobee mu ngi am 35 mu fekkee loolee, mu fekkee loolee. Huna ذكر الناظم رحمه الله أنه عليه الصلاة والسلام حضر لما بلغ عمره 35 عاما، حضر بناء الكعبة. بناء الكعبة قال لما اندثر، أي لما اندرس وانهدم الكعبة، انهدمت الكعبة، اندرست وانهدمت الكعبة، شارك رسول الله صلى الله عليه وسلم في بناء الكعبة، وكان ينقل الحجر. وسبب بناء الكعبة، هذا البناء بناء جديد ليس البناء الأول. سبب بناء الكعبة أن الكعبة تقادمت جدا وانصدعت جدران الكعبة، وكان طول الكعبة فوق القامة، قامة الإنسان، والباب كان غير مرتفع، الباب، باب الكعبة كان غير مرتفع بحيث إن السيولة تدخل بسهولة، بل دخل في الكعبة رجل يقال له مليح فسرق الطيب الذي كان في الكعبة. لما رأت قريش مثل هذا الأمر اجتمعوا وأجمعوا على أنهم سيبنون الكعبة من جديد، يبنون الكعبة من جديد، ويحتاجون إلى مال، إلى جمع المال الكافي لبناء هذه الكعبة. فجمعوا واشترطوا في هذا الجمع أن لا يدخل في بناء الكعبة مال محرم حرام، لا مهر بغي ولا مال ربا ولا مظلمة لأحد، أجمعوا على ذلك. فجمعوا مبلغا، لكن هذا المبلغ الذي جمعوه لم يكن ليكفي لبناء هذا البيت العظيم، ولذلك أخرج من جهة الشمال هذا الذي نسميه الآن أو يسمى بحجر إسماعيل، حجر الحطيم، أخرجوه لأنهم لم يجدوا المؤونة الكافية لبناء هذه أو لإدخال هذه الجهة في بناء الكعبة. أجمعوا على بناء الكعبة وقسموا الكعبة على قبائل قريش، فقالوا إن الشق الذي فيه الباب هذا لبني عبد مناف ولبني زهرة، والشق الذي من بين ركنين، ركن اليماني وركن الحجر، هذا لبني مخزوم وقبائل من قريش، وظهر الكعبة هذا لسهم ولجمح، للسهم ولجمح. والجهة التي من الجهة الشمالية لعدي بن كعب ولأسد ولبني عبد الدار، ولبني عبد الدار، ولبني عبد الدار. فقسموا هذا على القبائل كما قلنا، ولكن خافوا، هابوا من أن يهدموا هذا البيت، هابوا، خافوا. لماذا خافوا؟ لأنهم تذكروا ما حصل لأبرهة، ما حصل لأبرهة وجيشه يوم أن أراد هدم الكعبة، أبادهم الله جل وعلا وعذبهم وعاقبهم على ذلك، فخافوا ذلك. فتقدم الوليد بن المغيرة المخزومي وقال لهم: أنتم ماذا تريدون من هذا؟ أخيرا تريدون أو شرا؟ قالوا: خيرا. فتقدم وأخذ معولا، أخذ معولا وهدم الجهة ما بين ركنين، هدم، فأحجم بقية قريش، أحجموا لأنهم خافوا، قالوا: ننتظر إلى غد، ننتظر إلى غد، إن حصل له شيء يعني سوء أرجعنا الأحجار إلى أماكنها، وإن لم يصبه شيء أكملنا ما بدأ، أكملنا ما بدأ. فلما أصبح أصبح سليما معافى، فهدموا الكعبة وبنوا الكعبة. والنبي عليه الصلاة والسلام شارك في ذلك، لأنه كان هو وأعمامه كالعباس كانوا ينقلون الأحجار، ينقلون الأحجار. هذا الذي ذكره الشيخ. Ginnaaw loole nag mu tudd ni yonent bi ñoom xakkamuuhu wa radu bima xakam, mooy ni dañoo dellu ci yonent bi mu àtte leen, te ba mu leen àttee nag li mu leen wax ñoom ñu d'accord ci. Loolu li muy woon mooy ni ñoom ba ñu tabaxee kaaba gi ba pare nag, léegi xajar aswad boobee mooy fi ngay dugal sa bopp di fon di ko fon, loolu am na xajar bu fa nekk, xeer wu ñuul wi dañ ko génnee woon. Ba ñu tabaxee ba pare nag wute dox seen diggante, kan mooy delloo xeer, kan moo koy delloo ci place am. Wute bu mag dox seen diggante. Xeet bu nekk ci xeet yi ñu tuddoon nii, ku ne ne ñun ñoo ko gën a yeyoo, ku nekk ci ñoom ne ñun ñoo ko gën a yeyoo. Faxtasamu, ñu wute. Ba ñu wutee loolee nag, wute bi ku ne di xëccu mbir mi, ku ne di xëccu mbir mi. Ci la kenn ci ñoom muy Abu Umayya ibn al-Mughira. Abu Umayya kooku mooy baayu Umu Salama, kooku mooy baayu Umu Salama. Kookee moo magoon ci Quraysh, moo ci magoon. Moo tax wolof di wax mag des koy bàyyi ci réew. Aha, Abu Umayya boobee moo ci magoon. Mu ne leen xool, nañu xaar, nañu toog ci jàkk ji, ñu ngi ci biir jàkk ji, ki njëkk dugg ci jàkk ji nañ dellu ci moom mu àtte ñu, lu mu wax la ñu def. Ki njëkk dugg ci jàkka ji, ñu ngi ci biir jàkka ji di werante, Bani Maxzum ne ñoom la, Bani Abdu Manaaf ne ñoom la, Bani Abdu Daar ne ñoom la. Mu ne nañ toog, ki njëkk dugg daal ci jàkka ji nañu dellu ci moom, mu àtte ñu, lu mu wax la ñu def. Ca loolee rek ci la yonent bi dugg ci bant bu ñuy wax léegi baabu salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu duggee rek ñu kontaan ñu ne haada al amin, waa ju wóor gee ngi, haada al amin, waa ju wóor gee ngi. Dellu ci moom nag, ñoom ñëpp ñu d'accord ni na leen àtte. Xool leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla may ci xere. Ba ñu wutee noonu, yonent bi alayhi salaam ne indi leen aw malaan. Malaan mooy benn seet, indi leen ko. Ñu indi. Ñoom ay kër la yu mag a mag ci biir Quraysh, ñi Banu Maxzum lañu ñun, mais kër gu nekk am na nag ku fa jiite. Bani Maxzum am nañu ku fa jiite, ñu Seydu Bani Maxzum, Bani Abdul Manaaf noonu, bani noonu noonu. Mu ne kenn ki jiite ci kër gu nekk ci yéen na ñëw tee ci benn laf ci seet bi, tee ci benn wàll ci seet bi, benn laf. Ñi ñëw seen sëy ki seen ki jiite ci ñoom tee ci laf bi, ñee ki tee ci laf bi, ki tee ci laf bi, ki tee ci laf bi, ki tee. Mooy ne ñoom ñëpp léegi bokk nañ ci. Mu teg xeer bi ci moom, mu jël xeer bi ci loxoom moom dong jël ko teg ko ci digg bi, ñooñu téye ci laf yi mu boole ñoom téye noonu, ñuy watatu watatu ba jege fi ñu ko war a teg, mu jël xeer bi moom ci loxoom daal di koy teg ci place am, daal di koy tabax foofu. Ba mu ko defee ñëpp d'accord ci loole. Lii rek da lay wan xel bi nu mu ñëwee. Bu nekkoon benn Abdullah Sarr day wax toj leen xeer bi, ku nekk jël benn wàll dem tabax ko foofu. Ah aywa, allahu akbar. Aha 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 aha, loolu lay wax ni fi wadi daaka alxajar al aswad tamma. Loolee mooy bi maana anna cheikh rahimahullah ذكر هنا في هذا البيت أن قريشا اختلفت في وضع الحجر الأسود بعد أن اكتمل البناء، اختلفت، فكل قبيلة تدعي أنها هي المستحقة لوضع الحجر في محله، فاختلفوا واختصموا. بينما هم كذلك أشار إليهم أبو أمية ابن المغيرة والد أم سلمة، أشار إليهم بأمر عظيم حكيم، قال لهم: نتحاكم إلى أول داخل إلى المسجد، نتحاكم إلى أول داخل إلى المسجد. فبينما هم هكذا كذلك إذ رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل، دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فرضوا به وقالوا: هذا الأمين. كانوا يلقبونه بالأمين لأمانته صلوات ربي وسلامه عليه، هذا الأمين. فاحتكموا إليه، فطلب ثوبا، طلب منهم ثوبا، وجاءوا بالثوب، فأخذ بيده الشريفة الحجر ووضع هذا الحجر على الثوب، ثم طلب من سيد كل قبيلة من القبائل المختلفة أن يأخذ بطرف من الثوب، أن يأخذ بطرف من الثوب، ففعلوا، فرفع معهم إلى أن جاء إلى الركن الذي يوضع فيه ماذا يا شيخنا؟ الحجر. فأخذ الحجر بيده صلوات ربي وسلامه عليه ووضعه في محله وبنى عليه عليه الصلاة والسلام. فرضوا بذلك. واضح يا شباب؟ واضح يا شباب؟ هكذا. اقرأ يا شيخ، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد عام 40 أرسلا في يوم الاثنين يقينا فادخلا في رمضان أو ربيع الأول وسورة اقرأ أول المنزل.
Aywa, ginnaaw loolee nag mu dugg nag ba mu defee benn mbëmbëstal, daal di junju rek lenn ci dundub yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi laata mu nekk yonant. Léegi nag mu dugg nag ca be ko Yàlla defee yonant, tabbee ko yonant bébee muy faatu, mu dugg ci loole. Moo ko jëlee nii yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi laata mu nekk yonant, comme ni ko xamee, mu ngi juddoo Makka, yaroo Makka, màggee Makka, di fa dund dund goo xamante ni bu mucc ay ba amul lenn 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 loo xamante ni ab ayib la bu ñuy ayibalee nit boo xamante ni moom yonent nekkoon na ci, du wax, du jëf, du doxalin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund na 40 at laata muy nekk ab yonent ci gox googee di Makka. Kenn musu koo xamee mu wax lu dul dëgg, kenn musu koo xamee mu wax lu dul dëgg, mu wax lu dul dëgg. La moo tax comme ni muy ñëwee ba mu leen dajalee ñoom ñëpp, dañ ko yónnee mu dajalee ñoom ñëpp ca doj boobee di Safa, wax leen ni bu ma leen waxoon ni tey jii benn l'armée mu ngi ci ginnaaw doj wi bëgg a dal seen kaw, bëgg a dal seen kaw, ndax di ngeen ma dëgg, di ngeen ma dëggal? Ñoom ñëpp waa Makka. Te boobee dina ñëw ci kanam, dafa taxaw foofu yooxu moom yonant bi. Ba mu yooxoo waa Makka yëpp génn, waa Makka yëpp génn. Ku mënul dem sax di nga yónni aw ndaw, lan moo xew, yónni ndaw pour mu indi la xabaar. Ba ñu ñëwee ñoom waa Makka yëpp mu ngi foofu, mu wax leen wax jooju. Bu ma leen waxoon ginnaaw doj gi am nag l'armée noon gi ñëw pour dal seen kaw suba teel wala tëb ngoon, di ngeen ma dëggal wala doon leen ma dëggal? Ñoom ñëpp ñu ne dinañ la dëggal, maa jarrabna alayka kadiban. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ñoom ne dañ lay dëggal kay, ndax musuñoo loo gis nga nar wax lu dul dëgg. Arbaina sana, 40 at da ko sore woon. Yonent bi dafa sori woon lépp loo xam ne muusóor la, njaaloo ki yu mel noonu. Maasum bi zina qabla an-nubuwa qat'an kama qala ad-Dahabi.
Qatan ci njaaloo. Doon noonu naan sàngar, musul naan sàngar, musul jaamu xërëm, musul jaamu xërëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ku wóor, ku wóor bee ñu koy woowee al amin. Léegi qissa bi nii bu ñu weesu ba mu duggee lan lañuy wax? Haada al amin, kii mooy ki wóor ci. Dina ñëw ci ba muy hijra, ba muy hijra di jóge Makka di daw Madina, kan la bàyyi mu foofee mu nekkoon? Ali. Jox ko ay dénkaane nit, te ñooñoo ñenn ñi ñoo koy weddi, ñoo koy weddi biir Makka. Te bu ñu amee lenn lu ñu war a dénk nit, tëb seen nit ñëpp ñëw jox ko. Comme ni mu amee fii rek, kenn ci suñu mbokk yi fii yu ñu xam am fu muy liggéeyee fii ci goxu Sénégal yi, ñi am seen daayira benn ci tarixa Sénégal yi, dénku benn seen kees benn waaye si seen waa daayira, kooku lekk xeet kees, kooku lekk kees, Ali kooku lekk kees. Ñu daje réunion ñoom seen tarixa yi ne dañoo war a defar kees bu bees, dañ ko dénk, wóoluñ kenn, ñu ne ibaadu bi nekk fële, nañ ko ko dénk, nañ ko dénk benn ibaadu fële, yëpp mbokk bu ñu xam na fii ci mbokk yi, waaw, nañ ko ko dénk. Yonent bi alayhi salaatu salaam noonu la. Waaw, ba muy dem salawaatu rabbi wa salaamu di dem Médine, yenn seen i nekkaane Ali la wax na nga ko jox diw, na nga ko jox diw ak diw, muy wóor. Nekkul woon ci lenn loo xamante ni day gàppal gàppal der, waaye nekkul woon kenn koo xamante ni dafa day xaar nekk yonant, déedéet. Nekkul woon di xaar ni moom yonant, di xaar ni moom yonant, comme lu Yàlla wa maa kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahma. Nekkul woon di xaar ni moom dina nekk yonant, déedéet. Waaye Yàlla nag da koo bëggale woon ci jamono jooju muy wéet, muy wéet. Yonant bi day wéet di dem ci xaaru Xira, xaaru Xira. Gaar boobee bu ci nekkee muy jabaru Nuur la tudd foofe, bu fa nekkee day gis Kaaba gi, day wéet nekk foofu yonent waaw nekk foofe. Romboon na yataxannasu fiihi, mu fay jaamu Yàlla. Lan la doon jaamoo Yàlla? Wax ju gudd moo ci nekk, borom xam wax nañ ci wute, ñii ne shariatu Muusa, ñii ne Isa, ñii ne Nuux, ñii ne Aadam, waaye ñu bari ci ñoom ñu ne shariat Ibrahim. Yàlla moo xam, Yàlla moo xam. Mu nekk foofu yonent boobee bee ba mu am 40 at nag, mu ne wa baada aami arbain ursila, ba mu amee 40 at moom yonent bi, ba mu amee 40 at nag ci la ko Jibril fekkee foofe. Loolee romboon na, Jibril fekk ko foofe ci ni ko Yàlla bindee, melokaan bi ko Yàlla bindee moom Jibril, am lu toll ak 600 laaf, wàcc wax ko na ne ko na jàng. Yonent bi ne ko du ma jàng kat. Mu jël ko naj ko ba nooy gi di fat, wàcceewaat ko ba muy ñetti yoon. Ci la ko wax sa ko li mu war a jàngoo di mu ñëwee ci kanam tuuti. Boobee mu ngi am 40 at moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Ibn Abbas day wax ni bu'itha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li arbaina, bu'itha Ibn Abbas, bu'itha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li arbaina, li arbaina, fa makatha bi makkata, fa makatha bi makkata 13 sana. Bu'itha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li arbaina, moo ni yonent bi dañ ko yónni fekk mu am 40 at. Fa makatha bi makkata 13 sana, mu toog foofe Makka ne ko yonent lu tolloog 13 at. Summa umira bil hijra, ginnaaw gi nag ñu digal ko, mooy Yàlla digal ko, ñu digal ko mu hijra, mooy mu gàddaay jóge fan, jóge Makka daw dem Medina. Fa haajara 10 sinin, mu hijra dem Medina toog fa lu toll ak 10 at. Wa maata wa huwa ibnu 63, wa maata wa huwa ibnu 63. Mu ne Ibn Abbas mu ne ba muy faatu nag mu ngi am lu toll ak 63 at. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi am juróom benn 60 at ak ñett moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gaañu. Lii atharu Ibn Abbas la. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi day wax ci Zadul Maad, mu ne 40 at yooyu mooy sinnu al kamal, ci la nit di mat, mat sëkk, mat ci la. Moo tax Yàlla yónni ko ca loole moom yonent. Aha, mu ne fii yawmil isnayni yaqinan fanqula, mooy ni yonent bi ñu ngi ko yónni ci yawmul isnayni, yawmul isnayni, yawmul isnayni. Dalil bi nag mooy xadis Muslim bi romboon fii, mooy yonent bi alayhi salaatu salaam bañ ko laajee ca woor bisub altine, bisub altine, mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, mooy bis bi nga xamante ni ci laa juddu gane ci àdduna. Wa bu'istu fiihi aw unzila alayya fiihi, wa bu'istu fiihi aw unzila alayya fiihi, mooy bi ñu ma yónnee wala bu ñu wàccee ci man lii di alquran, muy yawmul isnayn. Loolu amul werante, leer na de mbokk yi. Ah, mu ne nag fi ramadana aw rabiil awwal, fi ramadan aw rabiil awwal. Aha, ñu ngi ko yónni ci ban weer la? Xam nañu at bi mu amoon mooy 40 at. Xam nañu bis bi ñu ko yónni muy altine, ñaata at la? Ah, ci ban weer la nag? Ca weer yooyu moom werante am na ñetti wax, mais moom ñaar la ci junj, mooy ñaar yu gën a dëgëre nag la junj, ñaar yu gën a dëgëre la junj. Mu ne fi ramadana, ñoo ne ci nga ko yónni ci ramadan, ci weeru koor. Loolu mooy waxu jumhur, ñu ëpp ci borom xam-xam yi lii lañ wax, ne yonant bi ñu ngi ko yónni, def ko yonant, tabb ko yonant, Yàlla mu ko ko def ramadan. Ñu ne dalil bi mooy lan? Lii la jumhur wax, Ibnu Ishaq borom siira bu mag bi loolu la wax, lii la Ibnu Hajar al Asqalaani ne moo lu lëngale, moo gën a dëgër. Ñu ne dalil bi mooy Yàlla li wax fële ci suratul Baqara ba muy wax ci ramadan, ayat ramadan, mu ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu. Ñu ne loolu mooy dalil bi. Ñu ne loolu mooy dalil ni kon bokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ko yónni lan ca ramadan, ci weeru koor. Waadix ya cheikh? Ah, leer na de. Ah, leer na de. Aw rabii al awwal, aw loolee li tansis ala alxilaaf, aw wala boog ci ñeneen beneen wax, ñeneen ne nañu déedéet, kenn yónniwu ko ci ramadan, ñu ngi ko yónni ci rabii al awwal. Rabii al awwal mooy weer ñetteelu weeru jullit ñi, bu ci jiitu mooy weeru tamxarit, mooy muharram, ba ci topp mooy safar, ñetteel bi mooy rabiul awwal. Ñooñu wax loolu, ñu ne lii dalil bi mooy ne moom ci rabiul awwal la judd, moom yonent bi ci rabiul awwal la judd, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Te bañ koy yónni mu ngi am 40 at, ñu ne tamaamu al arbain, ba mu amee 40 at lañ koy yónni, ba mu ñëwee am 40 at rek lañ ko yónni, te loolee ci rabiul awwal lay nekk. Moo tax ñu ne ci loolu lañ ko yónni. Ibn Qayyim naqal na lu mel noonu. Loolee mooy waxu Ibn Abdul Barr tamit, Xaafid Ibn Abdul Barr al Andalusi. Ñu ne loole, ah waaw, noo leen def ak aaya bële, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran? Noo leen defee? Yàlla day wax ci alquran ne ci ramadan la ñu wàccee lii di alquran. Ñu ne loolee tekkiwul loolee. Ñu ne laay jooju ali tekkiwul loolu. Ñu ne laay ji tekkiwul, laay ji nekk ci suratul Baqara tekkiwul ni yonent bi ñu ngi ko yónni loolu. Ñu ne laay jooju lu muy wax mooy ni alquran lépp, alquran ci lépp lépp tàmbale ba ca mujjantal bi lépp ñu ngi ko wàccee ci ramadan ila baytil izza, baytil izza sama dunya, benn kër la bu nekk ci asamaan bi gën a suufe. Loolu la laay ji wax. Waaye nag tàmbali wàccee ci yonent bi nag muy commencé ci rabiul awwal. Leer na de, leer na mbokk yi. Ñu ne laay jële di wax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, loolu li muy wax unzila fihi alquran ila baytil izza, Mooy ni shahru Ramadan dañu jël lépp wàccee ko ba baytul izza, muy kër goo xam mu nekk ci asamaan gi suufe. Waaye nag tàmbali jóge ñu koy wàccee nag ci yonant bi moom, di ko wàccee ci yonant bi, loolu mu ngi commencé ñu ne ñoom ca rabiul awal, ca boobee la am 40 at. Leer na de mbokk yi. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu
قول من ربيع الأول؟ قول من ربيع الأول؟
قال هذا ذكر ابن القيم رحمة الله عليه في زاد، وهو قول ابن عبد البر، ابن عبد البر، ابن عبد البر، ابن عبد ها ñeen ci borom xam-xam yi ñu ne ñaari wax yi mën nañ ko dëppale. Ñaari wax yi, ñi ne rabi al awal ak ñi ne ci Ramadan, mën nañ dëppale ñaari wax. Ah, ñu koy dëppale, ñu ne ñëw na ci badul wax yi, ci yonent bi nan la wax yi commencé ci moom. Ci xadisu Aïcha bu gudd boobee, mu ne awwal ma Aïcha di wax: awwal ma budiya bihi rasulullah min al waxyi ar-ru'ya as-sadiqa, ar-ru'ya as-sadiqa. Ñu ne lu jiitu yonent bi, lu njëkk a ñëw commencé ci wax ci moom mooy lan? Ay gént. Wa kaana laa yara shay'an illa waqaa ka falaqi subh aw kama qaal. Mooy ne du gis lenn lu ni dafay xew comme bëccëg nu muy leeree suba suba teel si, mooy day xew comme nu mu ko gisee moom, nu mu ko gisee. Leer na de. Ñu ne loole moo njëkk ci wax yi, ndax wax yu anbiya, géntu anbiya yi lan la? Ah, wax yu la an anbiya, yonant yi seen gént, aha, solo la ku leen Yàlla di solo. Lan mooy dalil bi? Lan mooy dalil nii yonant yi bu ñu géntee loolu ñuy gént, loolu solo la, wax yu la? Fii dalil bi na am na dalil ci Alquran? Alquran la, Alquran na am na dalil, na am na dalil ni yonant yi seen gént ab wax yu la bu leen Yàlla di wax yu. Na am na dalil ci Alquran? Abdallah. Ibrahim li abihi, li ibni Ibrahim, wax ci wolof, wax ci wolof.
Ibrahima wax doomam.
Li Ibrahima wax doomam. Lan la Ibrahim alayhi salaam?
Inni araa fil manaami anni adbahuka fanzur maazaa taraa.
Aywa, qaala, doom ji lu mu ko wax?
Qaala yaa abati if'al maa tu'mar.
Aywa, Ismail alayhi salaam ba baayam di Ibrahim alayhi salaam ne ko gis naa cub gént, ma lay rendi. Def na ko yow baay sama, defal luñ la digal. Kon boog wax yu boobee mooy gént boobu digalu kan la? Digalu borom bi la, digalu borom bi. Kon boog ñu ne yonent bi li jiitu moom ci wax yu wi ñëw ci yonent bi mooy ay gént, li mu doon gént, lu mu gént rek mu xew, mu nekk wax yu. Loolee nag mu ngi tàmbali ci rabi al awwal, mu ngi tàmbali ci rabi al awwal, mu ngi tàmbali ci rabi al awwal, ci ñetteelu weer ci weeru, xam nga bala passé dama ne weeru gàmmu, yenn mbokk ni ah bul wax gàmmu. Waaw, moo tax ñuy wax ñetteelu weer, mooy ñetteelu weeru jullit ñi, muharram, safar, rabi al awwal. Mais foofee la commencé muy gént, mu jël nag ci moom juróom benni weer, juróom benni weer. Rabi al awwal mooy ji mooy fa la tàmbale. Rabi al thani, ah, jumaada al ula, jumaada al thani, aha, rajab, shaaban, muy juróom benni weer. Ramadan mu commencé nag wax yi bi nga xamante ni mooy Quran bi. Ñu ne noonu la ñuy boole ñaari wax yooyu, amul wuute. Leer na de, ah, leer na de mbokk, ah, leer na, ah, leer na, alhamdulilah. Donc ñu ne loole, waaw, mu ne ñu ne loole mooy noonu lañu boole ñaari wax yooyu. Leer na de mbokk yi. Am na nag ñeneen ñu ne moom ci rajab lañ commencé. Loolu moom des na wér, des na wér, des na wér. هنا ذكر الشيخ رحمة الله عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أكمل 40 أرسل، لما أكمل 40 أرسل النبي عليه الصلاة والسلام. والنبي عليه الصلاة والسلام قبل نبوته كان يعيش في مكة بين قريش، وكان متصفا بأعالي الشيم ومكارم الأخلاق، فلم يحفظ عليه شيء مما يقدح فيه، فلم يعرف بكذبة واحدة عليه الصلاة والسلام. ولذلك لما جمع الناس أول ما بعث، لما جمعهم على الصفا وقال لهم تلك الكلمات التي ستمر بنا: لو أنني أخبرتكم بأن قوما خلف هذا الجبل يريدون إغارتكم أمصدقية؟ قالوا نعم، ما جربنا عليك الكذب، ما جربنا عليك الكذب. حتى أبو سفيان لما سأله هرقل هل كنتم تتهمونه بالكذب؟ قال لا، لم يجرب على النبي صلى الله عليه وسلم الكذب قط. هذا من الأدلة القاطعة إن شاء الله في باب النبوات على صدقه، لأن لم يكن ليدع الكذب على الناس فيكذب على رب الناس، هذا لا يمكن في عقل سليم أبدا. يتحاشى أن يكذب في معاملاته في درهم ودرهمين، في الحبة وحبتين، ويكذب على الله في أمر عظيم متعلق بماذا؟ بدمائهم ونسائهم وذراريهم وأموالهم. هذا مستحيل يا إخوان في العادة المضطردة، هذا لا يمكن، لا يمكن نهائيا. صلوات ربي وسلامه عليه. ولم يكن ليشرب الخمر، ما شرب الخمر قط، ولا سجد ولا عبد صنما ولا وثنا قط، وكان ذا أمانة حتى لقبوه بذلك الاسم الأمين، الأمين صلوات ربي وسلامه عليه. وغير ذلك من شيم الأخلاق كان يتمتع بها، وكان لا يرجو أن يكون نبيا ولا ينتظر ذلك. وما كنت أترجو أن يلقى إليك الكتاب، ما كان يرجو ذلك، ولكن حبب إليه الخلاء والخلوة، فكان ينفرد الليالي ذات عدد في غار حراء ويتأمل ويتعبد إلى أن جاءه الوحي، إلى أن جاءه جبريل هناك وقال له اقرأ، إلى آخر القصة التي تعرفونها. وذلك كان في ذلك الوقت كان عمره 40 سنة، وأرسل وهو ابن 40 سنة، وذلك في يوم الاثنين، وهذا بالاتفاق، في يوم الاثنين وذلك بالاتفاق. والدليل لما سئل هو عليه الصلاة والسلام عن صوم يوم الاثنين قال ذاك يوم ولدت فيه وبعثت فيه أو أنزل علي فيه، كما مر بنا. ولذا قال في يوم الاثنين يقينا يقينا يقينا. وفي رمضان في أي شهر، أما في الشهر فقد اختلفوا في أي شهر بعث وأرسل الرسول صلوات ربي وسلامه عليه داعيا إلى الله ومبشرا ونذيرا، وختم به الأنبياء والمرسلين. اختلف أهل العلم في ذلك، فالمشهور عند الجمهور، أي عند جمهور أهل العلم، أنه بعث في رمضان، أنه بعث في رمضان، أنه بعث في رمضان. وهذا الذي ذكره ابن إسحاق في سيرته، وهو الذي يرجحه الحافظ أبو الفضل أحمد بن حجر رحمة الله عليه، وهو قول الجمهور. وهو قول ماذا يا شيخنا؟ وقول الجمهور. واستدلوا بقوله سبحانه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان، فنص على أن إنزال القرآن كان في شهر رمضان، فاستدلوا بذلك على أنه بعث في رمضان. واضح يا شباب؟ ومن أهل العلم من ذهب إلى أنه بعث في ربيع الأول، ولذلك قال الشيخ أو ربيع الأول. منهم من ذهب إلى أنه بعث في ربيع الأول، والربيع الأول هو الشهر الثالث من الأشهر العربية الهلالية، عندك المحرم وصفر وربيع الأول. وهؤلاء الذين ذهبوا إلى أنه عليه الصلاة والسلام بعث في ربيع الأول استدلوا بكونه عليه الصلاة والسلام مولودا في ربيع الأول. النبي صلى الله عليه وسلم ولد في ربيع الأول كما مر بنا، قالوا قطعا ولد في ربيع الأول وتم له 40 سنة في ربيع الأول، إذن بعث في تمام 40، معنى ذلك بعث في ربيع الأول. وأجابوا عن دليل الجمهور. الجمهور قالوا لا، الآية التي في سورة البقرة شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، قالوا هذه الآية لا تدل على ذلك. قالوا هذه الآية تدل على أن القرآن أنزل إلى بيت العز في السماء الدنيا في شهر رمضان. أما إنزال القرآن إلى النبي فهذا على حسب الوقائع، وأوله كان في ربيع الأول، هكذا قالوا. وهذا قول ذكره ابن القيم رحمة الله عليه، ونسبوه إلى ابن عبد البر، ابن عبد البر. ومن أهل العلم من جمع بين القولين، فقالوا إن أول ما بدأ من الوحي الرؤيا الصالحة الصادقة كما في حديث عائشة. قالوا وهذا كان في ربيع الأول، بدأ في ربيع الأول واستمر 6 أشهر، ربيع الأول والثاني، جماد الأولى والثانية، ورجب وشعبان، 6 أشهر. أما إنزال القرآن فبدايته كانت في رمضان، فجمعوا بين القولين. ومن أهل العلم من ذهب إلى أنه عليه الصلاة والسلام بعث في رجب، وهو قول مستضعف، وهو قول مستضعف. واضح يا شباب؟ Leer na de mbokk yi. Ginnaaw loolee nag mu wax mu ne li muy wax nag léegi xam nañu ñaataat la yonent bi amoon, 40 at la amoon. Xam nañu ban bis la woon, muy lan, altine. Xam nañu ñaat ban weer la woon, ñi ne Ramadan moo gën a siw, ñi ne Rabiul Awwal, am ñu ne Rajab, mais ñaar yi moo gën a siw. Waaye nag lan lañ njëkk wàccee ci moom? Lan lañ njëkk wàccee ci moom? Jumhur ahlul ilm min al mufassirin wa ahli siyar wal fuqaha wal muhaddithin, jumhur ñu ëpp ci borom xam-xam yi, ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne li njëkk wàcce ci moom mooy fii cheikh bi daf ne suratu Iqra awwalu al munazzal. Suratul Iqra boobu mu wax noonu nekk loolu min baabi itlaq al baad wa itlaq al kull wa iradat al baad. Mooy suratul Iqra mooy surat al alaq, nee na moo njëkk wàcc ci moom. Waaye namu ci nag saar bi yëpp, déedéet, namu ci saar bi yëpp. Lu mu ci namm mooy juróomi laaya yi njëkk ci saar bi, juróomi laaya yi njëkk ci saar bi ñoo njëkk wàcc ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Loolee la ci namm. Loolee nag comme ni ma la ko waxee, ñu ëpp ci borom xam-xam yi, moo xam borom xam-xamu tafsir lañu, moo xam borom xam-xamu fiq lañu, moo xam borom xam-xamu taarix lañu, wala siira, wala borom xam-xamu xadiis, ñu ëpp ca ñoom lii mooy seen wax. Mooy lu njëkk wàcc ci yonent bi mooy ba Yàlla di wax iqra bismi rabbika alladi xalaq, bee bu muy wax maa lam ya'lam, maa lam ya'lam. Juróom yooyu loolu la Jibril njëkk a indi, jële ko muy waxu borom bi, mu soloo ko indi ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii la moom. Am na nag ñu wax sootu Mudassir ci na xadisu Jaabir, xadisu Jaabir bu ñuy istidlaaloo ca loole. Mais xadis Jaabir boobu ku ko seetlu rek di nga xam ni tekkiwul sax loole, ndax ci xadis Jaabir bu gudd boobu yonent bi dina ci wax ni fa ida al malaka alladi ataani fi gaaru Hira, fa ida da doon dox jékki-jékki rek mu ne ma gis malaaka bi ma dikkaloon ca gaaru Hira. Kon boog musoon na njëkk ñëw, musoon na njëkk ñëw. Mais Mudassir mooy saar yu njëkk wàcc mot sëkk sëkk sëkk, dog dogal bu commencé ci tàmbali ba mu jeex. Ndax alquran Ba mu njëkkee wàcc nii dafa toog ay bis, li gën a wér ay bis, ñii ne ay weer la, déedéet, ay bis ñëwatul, mu dog. Ñu ne fataral wax yi mu dog. Waaw, Mudassir nag moo njëkk a wàcc gannaaw dog-dog bi, muy benn, moo njëkk a wàcc tamit nekk saar bu mat sëkk sëkk, nga ne wàcce wuñu lenn ci ay aaya dem ba ci jëmmi jamono ñu ñëwaat ay aaya, déedéet. Loolee lay tekki. Kon li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi mooy lii borom xam-xam bi wax, muy Ibn Abil Izz Alxanafi, mooy lu njëkk wàcc ci yonante bi mooy sootu Iqra, waaye lu mu ca namm mooy juróomi aaya yi jiitu ci saar woowe, loolu njëkk wàcc ci yonante. Leer na de mbokk yi. Summa dakara cheikh rahmatullahi alayhi awwal ma nazala ala nabiyina salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Wa hadihi masala masalatun xilaafiya, masalatun xilaafiya bayna ahli al-ilm, wa jumhuruhum ala anna awwal ma nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma dakarahu cheikh, surat al-alaq, surat Iqra. Wal muraadu bi surat Iqra huna matla hadihi sura, yani al-ayat al-ula al-khams al-ula, al-ayat al-khams al-ula min hadihi sura, min qawlihi jalla wa ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq ila qawlihi ma lam ya'lam. Hadihi آيات أول ما نزل على قلب محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ويدل له هذا حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. ومن أهل العلم من ذهب إلى أن أول ما نزل على رسول الله سورة المدثر، سورة المدثر لحديث جابر، ولكن الصحيح أن حديث جابر لا يدل على ذلك، لأن في سياق الحديث يقول النبي عليه الصلاة والسلام: وإذا بالملك الذي آتاني في غار حراء. هذا يدل دلالة واضحة على أن الملك كان قد سبق أن جاءه، ولكن سورة المدثر أول ما نزل كاملا، وأول ما نزل بعد فترة الوحي، لأن الوحي أول ما نزل فترة مدة، اختلفوا في هذه المدة، والأرجح لعل الأرجح 3 أيام ولا 6 أيام، فترة ولم يتتابع على النبي، ثم استأنف من جديد، جاء من جديد الوحي وتتابع، ولما جاء من جديد أول ما نزل بعد ذلك سورة المدثر، سورة المدثر. واضح يا شباب؟ واضح يا شباب؟ واضح يا شباب؟ بسم الله. Leer na de mbokk yi, ah bismillah.
قال الناظم رحمه الله تعالى: ثم الوضوء والصلاة علمه جبريل وهي ركعتان محكمة.
Ginnaaw loolee nag mu tudd nag yeneen masala, mooy yeneen, xam nga yonent bi alayhi salaam yónnee nañ ko, dañ ko yónnee nag diine lañ ko yónnee. Diine nag haykal la, may benn tabax la. Diine dafa am tabax ay parties yu bare bare. Waaw, muy wax nag, muy ci lay dina ci biir téere bi dina ci wax tabax boobee ni ñu ko tabaxee ba mu mat sëkk sëkk, ba borom bi di wax ni al yawm akmaltu lakum diinakum. Ba borom Yàlla di yónni yonent bi saa su ne rek mu digal ko benn mbir, muy dem di dem di dem ba mbir mi daal di mat sëkk sëkk sëkk, ba borom bi ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey jii bis ni tey motal naa leen seen diine boobu. Yonent bi fii nag mu ne ginnaaw loolee nag lii di jàpp al wudu, lii di jàpp ak julli, Jibril jàngal ko yonent bi lii di jàpp ak julli. Jàpp, ñu commencé ci jàpp. Mu ne ginnaaw loolee Jibril daal di jàngal yonent bi lii di jàpp. Loolee dalil bi mooy benn xadiis la boo xamante borom xam dañ cee wute ndax wér na wala wér. Xadiis Zayd ibn Xaarisa, xadiis Zayd ibn Xaarisa. Zayd ibn Xaarisa lan moo ko booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Zayd ibn Xaarisa am lu ko booleeg yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, wala ginnaaw rek lu weesu mu nekk saxaaba? Zayd ibn Xaarisa am na lu ko booleeg yonent bi?
Yonent bi moo ko may Dafa may jaaree mu doon islam.
Ah. Waaw, ah, moom la may, waaw, moom la may Baraka. Baraka mooy Umu Ayman. Loolu benn la, waaye nag am na leneen de. Waaw, mu nga Zeyd mi boo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko yónnee muy woote.
Moo nekk alxaadi ashar
Non, déedéet, kooku Abu Salama la. Mais avant sax woote bi, Zeyd, Yonent ba mu commencé woote, ñu ko njëkk a gëm mooy Xadija ak doomam yu jigéen ak Ali ak Zeyd mi Xaarisa, mooy waa kër, ñi waa kër moom Zeyd waa kër la Yonent bi. Waaw, ñu tam Zeyd nan la nekk waa kër? Waaw, kon loolu ñu def ko baax sax ku ko trouvé suba jàmm di am, mu am moom nampaay, ah, Abdallah ko téye, ah, incha Allah. Lan moo boole Zeyd ibn Xaarisa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Bee ñu koy boole bu ñuy borom xam bu ñuy wax ñu koy boole ci waa kër Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Nañ bàyyi ba suba, daaw bàyyi ba suba, nañ bàyyi. Ah, léegi Zeyd dafay wax ni ataahu Jibril, mooy Yonent bi Jibril da ko dikkal, mooy Yonent bi Jibril da ko dikkal, fa allamahu alwudua wassalaa. Mu ne Jibril da ko dikkal, daal di koy jàngal lii di jàpp ak lan ak julli. Fa lama faraga min alwudu, ba mu pare jàpp ba pare, axada garfatan min ma fa nadaxa biha farjahu. Mu ne Jibril alayhi salaatu salaam ba mu jàngalee Yonent bi lii di jàpp ak julli, ba mu jàppoo ba pare ba noppi, fa lama faraga min alwudu axada garfatan min alma, dafay as aw as ci ndox mi, as ndox, tibb ndox ab tibb as noone, daal di koy wis nag ci farjam, mooy ci payam. Hadis boobee ci la borom xam-xam yi di wax ni Jibril lu mel ni cheikh bi wax fii ne summa alwudu wassalaa allama Jibril, ginnaaw bi mu ñëw jàngal ko lii di jàpp ak julli. Hadis boobu la ñuy delloo. Hadis boobu nag werante da ci am ndax wér na wala wérul. Al Albani day wax ne wér na, rahmatullah alayhi. Waaye li ñu mënti wax daal mooy ni li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi moo ni jàpp moom, jàpp ba yonent bi musul julli julli boo xam jàpp ak julli ñoo ànd. Loolu moo waxu jumhuur fépp fu mu saxee ne yonent bi julli na, moo xam comme ni muy ñëwee ci kanam laata sax muy rañaan wala bu mu rañaan ne ba pare, ñoom ñaar ñu ànd, ñoom ñaar lañu yoonal jàpp ak julli. Moo tax Ibn Abdul Barr day wax ni laa yu'lamu fi l-islam salaatun bila wudu, kenn xamul ci islam salaa boo xamante ne amul wudu. Waaw, comme ñoo ànd la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ca tàmbalee woote bi, laata sax muy rañaan, yéeféeru Màkk yi seen kàngam dañoo toog ci alxijr, mooy foofu ñu waxoon ci kaaba gi dañ ko see génnee noonu, toog foofu. Léegi da ngay gis ñuy jiite ci kaaba gi, foofu la ñuy dugg bu ñuy jiite, wala foofu la ñuy xaar ba liqaam ñu soo koy génn dem jiite, toog foofu. Dañuy yéeféer Màkk yi kàngam yi fa la ñu toog, jékki-jékki ñoom ñëpp ñu dëppoo waat ci seen yàlla yooyu, Laat, Uzza, Manaat, Naila yu mel noonu, waat ne la in raayna Muhammadan, ni ñun bu ñu gisee Muhammad, mooy bu fi ñëwee fii di julli ci kaaba gi, bu ñu ko gisee, la qumna ilayhi qiyaama rajulin waahid, ñun ñëpp ñooy jugaloo ci moom, wala qatalnaahu, ñu rey ko. Buñ ko gisee bu fi duggatee rek noonu dañ koy rey, ñun ñooy jugaloo rek rey. Bu ñuy wax loolu nag, ndekete Fatima bint Rasulillah mu ngi koy dégg. Fatima di dem ci baayam di jooy, mu dem ci baayam di jooy ne ko: "Xanaa déggoolu Quraysh wax? Nee nañu nangam ak sàngam." Yonante ne ko: "Yaa bunayya, yaa bunayyatu, arini waduan, indil ma ndox jàpp." Yonent bi daal di jàpp, salawaatu rabbi. Loolee yàgg na ci début tàmbali woote bi, mooy wax ne jàpp yàgg na. Ci la jàpp noonu génn dem ci ñoom. Bu mu ñëwee, ñoom ñëpp gisatuñ ko sax, seen sikki mi dal seen dënn yi, munu fi ñuy toog noonu mu ñu yëngu. Mu jël qabda min turaab, Tibb suuf shaahat al wujuh mu qabuhat wa xaabat. Shaahat al wujuh mooy ni torox na yile kanam, torox na yile kanam. Daal di koy sànni, sànni bu mu ko sànnee, sànni suuf soosu mu sànni ko, dalul kenn ci ñoom ñi fa toogoon. Képp koo xam ne suuf soosee dal na la yow ma Badr, dañ la rey nga nekk yéeféer. Képp koo xamante ni dal na la yow ma Badr, qutila kaafiran, walillahi alhamdu. Lii mooy loolu lay wax fii. Donc wudu yàgg na, mook julli moom lañu noonu lañu yoon la. Mu ne wa salaa allama. Amma julli nag, amma julli yonant bi, comme lu alxaafis Ibnu Xajar di wax, mooy qatan lu amul benn werante ni yonant bi doon na julli laata muy rañaan. Yonant bi balaa muy moom doon na mook saxaaba yi laata ñuy rañaan muy dem ci asamaan di ñëwaat, lu amul benn benn sikki sàkka ni moom doon na julli mook saxaaba yi, qatan doon na julli. Waaye Ibnu Xajar mu ne lan mooy coow ci ndax julli de dafa amoon lenn loo xamante ni farata la balaa boobee, wala dañ doon julli sans mu nekk farata ci ñoom? Leer na de, doon na julli, doon na julli, waaye ndax am na dafa nekkoon julli koo xam dañ ko faratal ca moom mook saxaaba yi, wala dañ ko doon julli rek, waaye farata bi mu ngi commencé nag tàmbali gannaaw rañaan bi? Mu ne loolu mooy wax ji. Leer na de, ah leer na bokk, waaw leer na. Mu ne dañ amul werante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na julli qabla laylata al isra wal mi'raj, lakin ndax amoon na shay'un min as-salaa qad furida alayhi, moom ak saxaaba doon nañ julli? Loolu mooy coow ci. Comprendre nga de. Al-Xaafid Ibn Hajar, borom tafsir bi, Ibn Kathir, Alxaafid Ibn Kathir day wax ci tafsir sourate Qaaf, Yàlla wax: fa sabbih bihamdi rabbika qabla tuluu'i al-fajr, qabla tuluu'i shams wa qabla ghurubiha, qabla tuluu'i shams, qabla ghurubiha. Mooy na nga sabbal, sabbal foofee lu mu ci nam sa boroom laata jant bi di fenk, wala laata ak tamit laata muy so. Alxaafid Ibn Hajar, Ibn Kathir dafay wax ni yonant bi lu jiitu dañoo farataloon ca moom ak xeetam ñaari julli, ñaari julli balaa muy rañaan, ñaari julli dañuy farataloon ci moom sin tey ñaari julli. Mu ne julli boo xamante ni qabla tuluu'i ash-shams fi waqti salaat al-fajr, mooy julli boo xamante ni balaa jant bi di fenk ci waxtu bi ñuy julli ñun ñi fajar, loolee farata la woon ca moom. Ak tamit beneen julli boo xamante ni balaa jant bi di so fi waqti salaat al asr, ci waxtu bi ñuy julli ñun tàkkusaan. Ñaar yi farata la woon ci moom ak xeetam. Mu ne tamit ñu farata la woon ci moom ak xeetam julli guddi, qiyaamul layl, xawlan lu toll ak lëmb, ñu faratal ko ci moom ak xeetam. Wax ci waxu wax alxaafis Ibn Kathir mooy ni farataloon nañ ci moom mu julli fajar moo xeetam, ñu julli tàkkusaan, julli guddi. Mu ne summa nusixa hada kullahu, mu ne ginnaaw bi nag loolee yépp ñu fomm ko, fomm ko, dindi ko laylatal isra, mooy guddi rañaan bi, guddi gu mu rañaan bi as-salawaatul xams remplacé ko lan? Julli juróom yi. Julli, mu ne julli juróom yooyu nga xam ne nag bokk na ci julli fajar ak julli tàkkusaan, julli tàkkusaan. Waaw, jumhur loolu la ñuy wax ni donc balaa muy rañaan sax doon na julli moom, doon na julli, mooy ñaari julli yooyu, fajar ak tàkkusaan. Wax ya shabab, leer na de, leer na. Thumma huna zakara anna Jibril alayhi salaam allamahu al-wudu, wa dhakarna hadha huna bil arabiyya. Thumma as-salat.
Summa as-salaa, summa as-salaa. الحافظ أبو الفضل أحمد بن حجر ذكر أن النبي عليه الصلاة والسلام كان يصلي قبل ليلة الإسراء قطعا، هو وأصحابه كانوا يصلون قطعا قطعا قطعا، لكن الخلاف بين أهل العلم في هل كان ثم شيء مفروض أو فرض عليه من الصلوات. كان يصلي، لكن هل كانت الصلاة فرضا عليه أم لا؟ واضح يا شباب، فرق بين الأمرين. ها؟ والحافظ ابن كثير رحمة الله عليه ذكر في تفسير سورة قاف عند قوله فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ذكر أن في أول الأمر كان قد فرض على النبي عليه الصلاة والسلام صلاتان، صلاة قبل طلوع الشمس في وقت صلاة الفجر، وصلاة قبل غروب الشمس في وقت صلاة العصر، صلاة العصر. وكان فرض عليه كذلك قيام ليل، يرحمكم الله، قيام ليل هو وأمته حولا، يعني سنة. ثم نسخ ذلك يا شباب. Bàyyi leen ñu jàng waaye may leen tuuti. أيوة، ثم نسخ ذلك كله ليلة الإسراء بخمس صلوات بما فيهن صلاة الفجر وصلاة العصر. واضح يا شباب؟ واضح يا شباب؟ جبريل معروف، الملك المعروف، هو أفضل الملائكة جبريل عليه السلام. جبريل، وقيل في معنى اسمه أن اسمه معناه بالسريانية قالوا عبد الله، لأن إيل بمعنى الله، جبريل، ميكائيل، إسرافيل، مثل ما نقول عبد الله، عبيد الله، إلى آخره. إيل إيل بالسريانية، هو أفضل الملائكة عليه السلام. ثم ذكر أن هذه الصلاة التي علمها جبريل الرسول صلى الله عليه وسلم كانت ركعتين، كانت ركعتين، ركعتين، يعني ركعتين عند الفجر وركعتين عند العصر، عند العصر. وهذا قال به بعض أهل العلم من كبار التابعين وغيرهم، يعني أن ركعتين ركعتين، ويحتاج إلى دليل، يحتاج إلى دليل، إلى دليل، إلى دليل. لكن هو قول لبعض التابعين كقتادة وغيره وغيرهم. Ginnaaw gi nag mu ne julli googee nga xamante ni yonent bi Jibril jàngaloon na ko, gis nañ ci yenn borom xam-xam ñu ne mooy julli fajar la ak takkusaan laata sax muy rañaan. Mu ne ñaari rakka la woon, ñaari rakka la woon, ñaari rakka. Waxu yàjju nag mu ne ñaari rakka la woon. Loolee ay mbooloo ci borom xam-xam yeeg ñu jiitu ñi magub lislaam yi wax nañ ko, wax nañ ko, waaye des koy seetaat utal ko lay boo xamante ni dina mucc ayib. Aywa aywa, bismillah ya cheikh. Wala ñu xaar ba wala ñu continuer, ah ñu jël ba pare. Kon boog ñu yem fii ba après julli incha allah. Ba mbokk jullit ñi, ñu yeggali li ñu tàmbale woon, nañu yemoon ca fe borom téere bi indee ne yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Jibril gannaaw gu mu nekkee yonant, Jibril alayhi salaam dikkal na ko di ko jàngal lii di jàpp.
Am na liñ ca waxoon ca loole, waaye di ko jàngal li di julli. Ñu waxoon ni ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne yonent bi alayhi salaatu salaam doon na julli sax laata muy rañaan. Waaw, am na wax ju ci dox boo xamante ni toxal nañ ko. Xam naa ñu continuer dese ñu jël rek benn bayt bi ci topp, ndax mu ngi guddi te dëkk bi mu ngi noonu daal neexul. Yàlla si Yàlla def jàmm. Waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: ثم مضت 20 يوما كاملة فرمت الجن نجوم هائلة.
Ginnaaw loole moom borom téere bi rahmatullahi alayhi, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne ginnaaw gi ñu defee yonant bi nag, Yàlla def ko mu nekk ab yonant. Ginnaaw loole ba ñu doxee mu am 20 fan ginnaaw loole, summa madat ay madat baada nubuwatihi, mooy ginnaaw gi ko Yàlla def yonant 20 fan ginnaaw loole, mu ne 20 fan yu mat sëkk sëkk sëkk, lii di biddéew yi nekk ci asamaan, ñu sànni ko nag, sànni ko tiitlu, haila yaani muxiifa, fazia aw mufzia, boo xam dafa tiitlu, ñu sànni ko ñan? Sànni ko jinne yi, sànni ko jinne yi. Lu mu bëgg a wax foofee rek mooy ni mbokk jullit ñi, dafa bëgg a wax ni gannaaw gu ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu am 20 fan, 20 fan yu mat sëkk, jinne yi nga xam ne dañ doon dem fële ca kaw asamaan di yëddu, di yëddu mooy comme nu mu ñëwee ci kitaab tawhid, defe naa romb na leen kitaab tawhid, moo ni borom bi subhanahu wa taala bu dogalee ab dogal, malaayka yi dañ koy jokkalante, dañ koy jokkalante ba mu yàgg ci asamaan bi mujj. Jinne yi nag dañuy dem foofu di yëddu, di déglu, di déglu ay mbir ngir ñëw indil ko seen gisaanekat yi nekk fii, mooy paa bi nekk fële ak mère bi nekk fële, di toog fële di gisaane, mu leen koy wax. Ginnaaw gu ñu rax si nag ay fen, romboon na ci kitaab tawhid werante bi doxoon ci borom xam-xam kat moo ci rax fen, ndax jinne bi mooy déglu benn xabar yokk ci miet kadib, yokk ci 100 fen, wala moom li mu dégg rek lay wax, waaye paa boobee toog fee noonu ak mère bee ñoom ñoo ci yokk fen yooyu. Loolu romboon na ci kitaab tawhid, mu nekk ñaari wax yu borom xam-xam yi wax ci loolu. Léegi nag fii dafay wax ni ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tabb ko yonent, yónni ko salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ba moom 20 fan, dafa am xew-xew bu am biir Makka, moo ni dañoo gis weer biddéew yooyu, biddéew asamaan, ñu koy sànni jinne yooyu di doon dem di yëddu. Fii nag mbokk jullit ñi laaj na ay taxawaay, laaj na ay taxawaay yu ñu war a taxaw fii. Bi ci jiitu mooy taarix bi mu wax ne loolee muy xew ginnaaw bu mu amee 20 fan ginnaaw bu ñu ko yónni moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax loolee am na dalil? Leer na de mbokk jullit ñi, ndax am nañu dalil buy firndeel ni xew-xew boobee mu ngi am gannaaw gi ko Yàlla tabbee yonent bi ba mu amee 20 fan ginnaaw gi ko tabbee yonent? Loolee mbokk jullit ñi am na ay borom xam-xam yu ko wax magam ci waa ahlu sunna wal jamaa, waaye nag des koy utal lay, amul luñ ko lay boo xamante ni loolee boobee diir ci la ko am. Loolee moom amuñu ko lay nag, ñu waxam dëgg rek mbokk jullit ñi. Mais nag xew-xew bi am na moom, mais mu ngi am ginnaaw 20 fan buñ ko defee yonent, loole moom des koy utal lay. Am na borom xam yu mag nañ ko wax, ku mel ni Ibnu Qutayba, xatibu ahli sunna, Qutayba maaruf Ibnu Qutayba, mais ak ñeneen ak ñeneen wax nañ ko, waaye nag lay moom amuñu ko alsaan, lay amuñu ko. Muy benn. Ñaareel taxawaay wi kon boog xam nañu borom xam-xam wax nañ ko, Xam nañ ne xew-xew bi am na, waaye nag ne ci heure boobee la am, ci date boobee la am, ci taarix boobee la am, loolee moo des utal dalil bu wér peng, wér peng. Beneen taxawaay, mbokk jullit ñi, mooy ni laaj la nag, laaj la, waaw, yëdd googee jinne yi doon yëddu foofee di dem, seytaane di dem di yëddu. Fii xew-xew bi dafa wane ni dañuy yónnee yonent bi rek dañ leen di sànni, moo sànni ay biddéew yooyu, rujuman li shayatin, dañ ko sànni. Waaw, laataa ñu yónni yonent bi, laataa ci jaahiliya, laataa ñu yónni yonent ci ceddo ga, est-ce que loole amoon na? Mooy ni est-ce que doon nañ leen sànni biddéew? Biddéew leer na de, mbokk yi yónnee ni xam nañ ni ba ñu yónnee yonent bi moom doon na am, am na. Waaye laataa ñu koy yónni nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, est-ce que amoon na loole? Loolee moo am werante ci borom xam-xam. Ñenn ñi ne amul woon, mu ngi tàmbali rek ba ñu yónnee yonent bi. Bu ñu tàmbalee rek dañ koy yónnee yonent bi ngir lan? Ngir sàmm li ko Yàlla di solo ba lenn lenn du ci jaxaso, ba lenn du ci jaxaso. Leer na de, ah, mais ñoom doon nañu dem. Ah, waaye nag lu gën a lëng ci wax borom xam-xam yi mooy ne loolee doon na am, doon nañ dem di yëddu, ñu leen di sànni ay biddéew. Ah, léegi nag laaj bi taxaw mooy lan mooy lay bi? Lan mooy lay ni loolee doon na xew ca ceddo ga? Jinne yi di jógee fu ñu nekk ñoom, xaw ma fu ñu nekk di dem di déglu foofee, ñu leen di sànni ay biddéew. Ndax loolee doon na am? Ñu ne am na. Lan mooy dalil bi? Loolee lay laaj, dañuy laaj, muy laaj bu samp. Leer na de, mbokk jullit ñi, leer na de, ah, leer na. Luy dalil bi? Xadis Ibn Abbas. Ibn Abbas radiallahu taala anhuma day wax ni axbarani rajulun min ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam min al ansar. Ibn Abbas radiallahu taala anhuma day wax ni kenn ci àndandoo yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci wàll ansar. Xam nga Ibn Abbas dafa jàng ci saxaaba yi, ñu ëpp ci sëriñam yi mooy ñan? Mooy saxaaba yu mag yi. Ndax romboon na ay yoon yu bari ñu wax ni moom ci saxaaba yu gën a nekk xale la bokk. Wax nañu moom dafay wax moom ci boppam ni yonent bi alayhi salaam ba muy gaañu naahastu al ixtilaam, mooy jege woon naa nekk gént daal, gént nekk góor. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne ah, mu ngi amoon lu toll ak 12 at, 12 at. Ñenn ñi sax nee ne xadisu ndaw la bu ñenn tudd nañ lim, mais Ibn Hajar d'accordul ci loole. Beneen jotaay. Waaye daal ndaw la woon bu ndaw xale moom Ibn Abbas. Waaye nag ah, ba fi yonent bi jógee salawaatu rabbi wa salaamu, loolee taxul mu bañ a jàng, loolee taxul mu bañ a jàng. Mooy ndaw day ut exemple. Exemple du kii, du kii, exemple mooy salaf saalih. Exemple bi, modèle bi, sa doom ki nga ko war a xirtal, yow sax taalib ilm bi, yow taalib ilmi ki nga war a def mu nekk sa modèle ci góorgóorlu ci xam-xam mooy ñii, mooy saxaaba yi, wallahi ladi laa ilaha illa ak salaf saalih. Bul xool ci diw, bul xool ci dem, ndax loo gis ci diw rek ci lu baax, boo demee ci ñeneen dañ ci fekk double bi wala sax lu ëpp double bi. Kon boo xoolal ca ñooñu, xoolal ci ñooñu. Ibn Abbas day wax, ngeen baal ma nag, Ibn Abbas day wax ni ba mu nekkee ndaw di jàng xam-xam ci saxaaba yi, saxaaba yu mag yi, kibaaru saxaaba, Omar ibn Xattaab, mais ku mu gën a jàng nag mooy Zayd ibn Thabit. Moo tax ba Zayd gaañoo moom moo ko jullee, ah, astafurlah, bañ ko suulee, Ibn Abbas dafa ne jour boobu al yawm dufina ilmun kathir, allahu akbar, al yawm dufina ilmun kathir. Mu ne tey jii de suul nañu xam-xam bu bare bare. Zayd borom xam-xam bu mag la, Zayd borom xam-xam bu mag la, radiyallahu taala anhu. Ibn Abbas nee na ci jamono jooju mu ngi nekk ndaw, mu am benn moromam ci waa Ansaar yi ñu nekk ndaw. Waaw, mu ne ko nañ dem di jàngi ci magu saxaaba yi. Xoolal rek yow taalib ilm, bul xool mukk koo xamante ni dalay découragé la, naan non, am na ñu la fi jiitu, am na ñu fi nekk di nekk di am na ay borom xam-xam yu mel ñooñu, Yàlla na Yàlla barkeel, may gudd fan bu gudd, ñu nekk ci sunna, dee ci sunna, weesaare sunna ba bañ ciy jógee. Waaye loolu du ma tere man ma jàng.
Loole du ma tere ma jàng, ndax jàng xam-xam loolu yiw la, te yiw ñëpp ko bëgg, yiw ñëpp ko bëgg. Jàng xam-xam jël ci miraasu yonant bi la sallallahu alayhi wa sallam, te ñëpp a bëgg am ci miraasu yonant bi bu jullit bu baax, loolee mooy si mbébét. Jàng xam-xam day tax nga xam sa diine, mën a xam lu Yàlla bëgg nga nekk ca, li yonant bi jàngalee xiirtal ci nga nekk ci. Kon ñooñu ñëpp ko bëgg. Yàlla de fastabiqul xayraat, fastabiqu mooy na ngeen njëkkalante ca xayraat, duuna nag xasad wala benn mbir saa mu am ñaanante wala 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 wala. Waaye nag ñëpp ko war a def abada, ñëpp war a jàng. Bu ne man ndaw laa rek. Ibn Abbas moom waa ji ne ko ah yow da nga jàpp ne nit ñi dinañ dem ba soxla la. Mbir mi nekkul nit ñi dinañ la soxla, mbir mi mooy yow nga nekk ci li Yàlla bëgg, ngay jaamoo Yàlla. Boo jullee, boo wooree, li ngay fas sa xol nga xam lii yëpp maa ko teg ci ay sàngam, ci hadis sàngam. Loolu am bu la nit ñi soxloo nag nga jàngale diine ci sellal, loolee bénéfice la rek, waaye nekkul al gaaya, bénéfice la rek. Ibn Abbas déggul boobee wax. Lii mooy nit, lii mooy nit. Ndax ñoo bare bare dañuy nekk ay xale commencé jàng, seen morom yi topp leen di wax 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 ba ñu bay jàng ba. Te li waa ji waxoon rek, léeg-léeg seytaane da lay bëgg a dëpp ci benn yoon bu baax, mu xam nag yoon bu yoonu xam-xam la, wala yoonu jëf la, wala yoonu birrul walidin. Xam-xam yoon yu baax yi bari na. Léeg-léeg du ci ki nga gën a bëgg lay aw, mu ñëw ne da lay nasiha nag de, moom xamul, seytaane moo ko dugg, mu lay wax di la wax ba yebbil la benn mbir boo xamante ni boo ca teewee da ngay gaañu ëllëg, da ngay gaañu ëllëg. Mais xam nga ni lii lu baax la, dem, bul déglu mukk ñi lay wax fii wala nii wala, continuer nga dem. Ibn Abbas déglu woo. Ah, Ibn Abbas jàng xam-xam, jàng xam-xam, jàng xam-xam ba Ibn Abbas ñun ñëpp xam nañ ko mooy Ibn Abbas. Dem nañu ba Aïcha radiyallahu taala anha di wax ni a'lamu ummati Muhammad bima unzila ala Muhammad Abdullah Ibn Abbas. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ki gën a xam ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wàccee ci Muhammad mooy Abdullah Ibn Abbas. Bu toppoon kookee di ko wax naan nii dina la soxla yooyu, dina mel noonu ko mos a mel noonu. Wallahi ci tarjamam kenn ci salaf dafa ne gis naa Ibn Abbas ci aj moom Abdullah Ibn Omar ñoo fa doon nekk di fatwa nit ñi, ñoom lañ doon jël ñu fay fatwa nit ñi. Mu ne muy tafsir surtout Tuur, di ko tafsir. Mu ne atraak yi, bu ñu ne atraak ci jamono yooyu ci nusus yàgg yi mooy ñi dëkk côté ay tey jii ay Afghanistan, Tajikistan, Kazakhstan yu mel noonu, mooy Tataar yi. Moo tax yonent ne utruku ma tarakukum, bàyyi leen tànk ñu leen bàyyi rek, bàyyi leen. Nit ñu bëri histoire lañ, ñun xam na jamono jii xam nañ ci ñu bëri histoire lañ, ñoom ñu bëri histoire lañ. Utruku ma tarakukum. Kooku ci salaf mu ne gis naa Ibn Abbas mu taxaw ci aj di tafsir suratu lan Tuur. Mu ne wallahi bu ko ak barbar mooy ñi nekk ay Maroc ak Algérie ak Libye yu mel noonu, ñi fi nekk mooy seen dëkk cosaan ñooñu bala arab yi di ñëw. Mu ne ñooñu buñ ko déggoon ak al atrak ñoom ñëpp dañuy tuub. Allahu akbar, allahu akbar. Mooy yow ndaw bi na sa yitte nekk ci nga jàng, boo ci tollee nga war ko def, bul déglu lii, bul déglu lii, bul topp portable yi, bul topp yow amoo liberté, bul topp yow nii, jàngal li nga war a jàng. Wallahi doo ko mës a rëccu. Jàng bi nekkul pour siw, nekkul pour yéeg ci kaw minbar bi nekk, mais pour xam sa diggante ak sa borom li la war la nga def ko. Yàlla xam na booy jaamu Yàlla nga am bardal yaqin wa saada al qalbiya, xol bi day dal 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 nga nekk ci loolu. Mooy bu la kenn xamul sax, mais Yàlla xam na la. Ah, loolu Yàlla xam na loolu mooy mbir mi. Jàngal, jàngal, bul wax diw mu ngi fii, diw mu ngi waaraate, moo nekk ci jàng bi. Yow jàngal, moom moomee ni mu jàngee jàngal. Te yoon benn yoon la, moom moom ko, keneen moom ko, ni mu ci awee ba forcé lëf, yow tam boo ko defee dañ ko di ko waaw. Wa li kullin darajaat mimma amilu. Waaw, Yàlla nag moom mooy sedd ay mbiram. Almuhim, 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 ah, dañoo wax bu dugg foofu sax. Waaw, Ibn Abbas mu ne waaw, mu ne kenn ci àndandoo yonante ci wàllu Ansaar daf ma xabaare ni baynama hum julusun laylatan maa rasulillah, Dañoo toogoon benn guddi ñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog benn guddi ñoo sallam rek, jékki-jékki rek benn id rumiya najmun fastanaar, ñu jékki-jékki rek benn, ñun olof vidéo bu fàq lañ koy wax, benn vidéo rek fàq tàq tàq. Foo nekkee ci désert Mauritanie da nga ci gis lu bare bare bare. Waaw, mu daal di fàq, daal di daal fa id rumiya najmun fastanaara. Fa qaala lahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maada kuntum taquluuna ida rumiya mithla da fi ljahiliya, ida rumiya najmun bi mithli hada? Ci jaahiliya, seen ceddo ga laata lislaam di ñëw, boo leen gisoon lu mel ni, lan ngeen daan wax? Ñoom dañ naan wulida kabir aw maata azim. Ñoom loolu lañ muy Sénégal rek, bu ne bu ngelawee rek léegi benn waay bu gaañu fii, seen gaa yi gaañu, bu di ngelaw, ñu ne la mu ngoog, ngelaw geeg taw geeg du deewu kenn mooy tax mu ngelaw, wala deewu jub kenn moo tax muy taw. Waaw, loolu moom na leen naññi naññi naññi. Bëri na fii duñ koy wax fii, ngelaw gi bëri bëri ba nit ñi daw, ñaan naa diw moo dee moo tax. Déedéet, déedéet, yii ay pas-pas xoolal rek, cedd yi ñoo koy doon wax ca jamono yonent bi, mooy man mi mawrusaat al wasaniyaat. Donc kon dalay war ni rek lii wax yooyu, subhanallah, nit ñi diñ ko doon ne ci lan ca ceddo yi, ci ceddo. Ala kulli xaal, hadis boobee dalil la kon, ndax yonent leen bu xewoon jamono jaahiliya, kon loolu doon na am, doon na am. Ah, aywa, kon boobu li gën a wér mooy ne loolee doon na am avant l'islam di ñëw. Waaye nag la, waaye ba l'islam ñëwee, ñoon yonent bi dañ ko gën a yokk, dañ ko gën a yokk. Loolu moo tax Maamar ibn Rachid kookee Abu Urwa, kooku moom ak imam Malik bokk nañu ay sëriñ. Moom waa Iraq la, al Basri, Basra foofee la bokk, waaye mu ngi deewee Yaman. Moom ak imam Malik ñu ngi jàngale ci Zuhri, afar bi ñuy wax sax Zuhri la ko laaj. Maamar boobee, mbokk jullit yi, dafa génn fële Iraq, nekk bu xam-xam bu mag, dem fële ca Yaman. Iraq ak Yaman sori nañ lool, dem foofu. Ba mu fa duggee nag, nekk borom xam-xam xadis bu mag a mag, mag a mag. Abu Urwa, nit ki mën nga xool tarjamam ca. Gis nga taalibe ilm nii lay def. Xam na ne tey jii dégg nga Maamar, du ma tëdd mu ko tànk liir ma tarjamam. Boo ko liiree day sa xol bi, mën na yàgg ba ba ngay dee dootoo ko fàtte. Bu ñu waxee téere tey jii, téere ci dars bi ne ah, Cheikh Al Albani bind na benn risaala di ci wan ni xadis ban xadis rahib, nan la ko tuddee téere boobu, Abdallah? Ah, bu loolee sa yitte yëpp mooy nekk ci dars bu ñu tuddee benn téere bu am solo ne bii dafi, sa yitte yëpp mooy na dars bi pare ba mën di téere boo lii. Bu nekkee mooy sa yitte, incha Allah yaa ko di nga nekk si yoon. Mais bu ñu waxee téere bi léeg-léeg doo bind sax turu téere bi, wala boo ko bindee boobee nga koy wax ne salaamun aleykum, boobu nga koy mujjee gis ba yawmal qiyaama. Taalibe mi dafay nekk day foqale nahmatul ilm, comme ni Ibnul Qayyim di wax, nahmatul ilm, foqale ci ilm, xam-xam, la yashba'u minha mu'min, mooy foqale ci xam-xam, jullit du ci mës a suuf. Mooy daan kullama qawiya al iman qawiyat hadi nahma, wallahi alladi la ilaha illa hu. Mooy ni sa iman lu mu gën a dëgër, ngay gën a bëgg ci xam-xam. Boo gisee rek muy man ak yow ak keneen, ñu commencé jamono jot ñu fi xeetalu ci xam-xam, jékki-jékki am ab deltu ginnaaw, dañu xoolaat liimaan bi, am na lu fa xew, am na lu fa xew. Yal nañu Yàlla sàmm ñu ñëpp. Ala kulli haal, mais ba ñu yónnee Maamar boobee, dafa dem Iraq, nekk borom xam-xam, commencé jàngale xadis yonent bi alayhi salaatu salaam. Waa Iraq yéemu ci moom, bëgg ko ndax xadis yonent bi muy jàng. Ah, mu toog fa diir, ah, ne nag dafay jël ay bagaasam, day ñibbi, ndax moom waa Iraq. Ba mu jëlee bagaasam, nit ñi tiis dal leen. Xool jamono jooju, borom xam-xam mooy lu gën a rëy ci nit ñi. Tey jii benn borom xam, Cheikh Al Fawzan, bu ñëwoon Sénégal, ba motu yéen rek ko koy yëg. Boo quartier bi mu ñëw fii di fi jàngale, quartier bi yëpp ñu xam sax ci fi ñëw moo ko xam-xam ci ahlu sunna peut-être ci jamono ji duñ xam. Ñëw na, dem na, yoon seen yoon.
Ama bu njëkk borom xam-xam yi fu kawee lañ leen teg. Abdullah ibn Mubarak dafa dugg daarul xilaafa Bagdad. Ngeen baal ma noonu, lii du daa si bii ma dugg. Ba mu duggee, waa dëkk bi yëpp daw génn si mbedd mi, marché beeg mbedd yeeg yëpp fees, ñuy daw. Harun Rashid al xalifa al Abbasi ci nekkoon xalifa, jabaram yëg ci daal di xool nii ci balcon bi, gis nit ñi di daw, nit ñi lan ñu benn aalimul Xurasaan, borom xam-xam Xurasaan. Xurasaan dëkk bu sori la, léegi mu ngi nekk côté nu mu tuddati Iran. Moo ñëw, lan la wax? Mu ne lii nag mooy nguur dëgg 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 nguur, lii mooy nguur. Nguur Haarun du nguur, ndax Haarun bu bëggee dajale nit ñi, il faut mu woo surat yi, mooy gardien yeeg ñu ñëw. Kon rek joxe manko fii, joxe seen rabal fële, joxe ay pétard fële, ñi bëgg a foo nag commencé mbiib, nga indi foofu mbiib kat yeeg yooyu ñuy jëlee seen daje. Loolu def loolu pour nga dajale nit ñi, il faut nga joxe ay manque. Waaw, mais kii xam-xam lii moo doon narul islam, mais buñ ko bàyyee nag nañ teg fii ñu nekk léegi. Allahu mustaan. Almuhim, Maamar ba mu fa nekkee ne léegi day dellu dëkkam, ne day dellu dëkkam, ñoo waa Yaman loolu tiis leen. Benn ma mag lu ñuy wax mag ba jar na bay ci réew, benn màggat ne leen zawijuhu zawijuhu, romb leen ne may leen ko jabar rek, may leen ko jabar. Dañ ko mayee jabar, fa la deewee. Bañ ko mayee jabar, moo tax Abdurazaq Sanaani nee na dafa ñëw di aj, Sufyaan Ibnu Uyayna moom Maamar ñoo jàngandoo ci Zuhri. Mu ko ayna Maamar? Mu ko maata indana, ne dee na ci ñu fële ci Yaman. Maamar nag dafay wax ni laaj na Zuhri ne ko ndax ci jaahiliya amoon na loolee, mooy ñuy sànni nu mu tudd ci biddéew yi, ne am na, lakin lamma bu'ithna ghullidat. Mais ba ñu yónnee yonant bi alayhi salaam, dañ ko gën a yokk. Xam naa ñu yem fii ci dëkk, ndax dëkk bi moom mu ngi tàkk defe na. Waaw, ñu yem fii, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jubal ñu, jubal mboolem jullit, saxal ci Alquran sunna, bëgg loo ñu Quran, bëgg loo ñu sunna, may ñu ñu sellal. Suñu dëkk bii nag muy dëkk boo xamante ni yëngatu na lool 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 lool. Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Lépp loo xamante ni wax la wala jéego wala pas-pas yoo xamante dafay taal dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla soreel bii de dëkk, waaye soreel ko mbooleem dëkku jullit ñi. Yàlla na Yàlla def ñi nga xamante ni ñoo jiite dëkk bi, Yàlla may leen tawfiq ba lii nii, Yàlla may leen tawfiq ba ñu fay daay bi. Yàlla nañ Yàlla musal ci woote bépp boo xamante ni day woon nit ñi ca féppoog ŋaayoog xuloog tuurante deret.